Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bu njëkk ñu ñaan Yàlla yàggal fi suñu cheikh yi, tàmbale ko ci xalifatul aam li tariqatil muridiya, al Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke Bachir, ayadahu llahu wa xafidahu wa raahu. Noonu lañ koy ñaanale alxalifatul aam li tariqati maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi Khady Fall, wa nad'u llahu subhanahu wa taala an yajalahu tawfiqan ma ridan. Di nuyu di ziar alxalifatul xaali li Seexi Moussa Sall, Sëriñ Assane, di ñaan suñu borom gën ko dëgëral, gën ko yàggal, gën ko may ak wér. Di nuyu jëwrinam Sëriñ Mor Sall ak mbooleem njabootuk Sëriñ Moussa Sall gi. Nuyu ziar ki nga xam ne kenn la ci jotaay bi, di koo xam ne kenn la ci keno yi, di Sëriñ Assane Fall ibnu Sëriñ Amdi Nogoy Fall ak mboolem njabootuk Sëriñ Amdi gi. Mu mel ni mbég la, leer la également ñu teew ci jotaay bi nga xam ne seen jotaay la. Di nuyu di ziar également Baye Cheikh Lo mi nga xam ne moo jiite magu taalibe yi. Di nuyu di ziar borom dëkk bi, Sëriñ Bada Yali. Nuyu ki nga xam ne mooy Baye Daour Sall mi jëwriñu sëriñ bi ci dëkk bi. Noonu la ñuy nuyoo di ziar Sëriñ Ndaam Lo ak mboolem waa Ngaabu ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee saa su nekk. Di nuyu di ziar ñi nga xam ne ñooy tund xel wi yépp. Bu ñu duggee ci juum, bu ñu duggee ci lim mën nañu juum, raison pour laquelle ñu wax rek tund wi rëpp rek ak délégation yi nga xam ne ñëw nañu ci suba ak tey. Di nuyu di ziar ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi fare bitim réew te Serigne Saliou Ndiaye jiite leen, ñu jël nuyoo bi ak ziar bi teg ko seen yoxo. Sëriñ bi, waa Ndiop seen délégation, waa Keneen également ci njiital monsieur le maire de la commune de Keneen, monsieur Assane Sall, ak délégation bu am solo bi ñu àndal ñëw ci bis bi. Nuyu ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci dëkk yi wër xelli, li ko tàmbale ci xelli gu mag, Paal, Merina Sarr, Japat Mbay, Japat Njaay, waa Nguraan ba Ngumba ak mboolem li ko wër. Di beral cant ak ngërëm ñi nga xam ne ñoo doon taxawe alquran ji, ndax bokk na ci li gën am solo ci bis bi mooy njàngum alquran mi. Kon ñi ngi sant ak gërëm ñi doon taxawee liggéey bu màgg boobu, Sëriñ Abdou Kane mi jiite daara ji, feggoo ceeg Sëriñ Cheikh Mbay ak mboolem ñi ñu àndal ci liggéey bi yépp. Ñu ngi leen di sant ci taxawaay bi ak ni nga xam noonu la ñuy taxaw bis bi saa su nekk ci alquran bi. Di nuyu di ziar mbokki xel yépp. Bu ñu jëlee nuyoo beeg ziyaare bi teg ko ci ñaari daayira yi, muy daayira Touba ak bu xelli, daañu mën a matale yépp. Di nuyu ak a ziar mboolem sang yi nga xam ne ñi ngi ci biir tente bi teew fii ngir Yàlla ak jëmmi Seex Moussa ak fàttaliku gi ñu koy fàttaliku, ndax dañuy wax ne inda zikru salihin tanzilu rahma, te képp kenn ci ñun bëgg nga ci rahma jooju tax nga teew. Kon ku ci nekk ñu ngi lay nuyu Te di la ziyaara. Mu mel ni li ñu programmé woon bari na, waaye guddi na, tax na ñu fas yéene doxalee li nga xam ne moom mooy ndaje mi. Bu njëkk daañu jox Baye Cheikh Lo mi nga xam ne moom moo jiite magu taalibe yi. Daañu jox également Baye Daour Sall mi nga xam ne moom mooy jëwriñu sëriñ bi. Xëy na sax ci moom la ñu waroon a njëkk mu dalal gan ñi. Daañu jox également ki nga xam ne moom mooy sëriñ Lo, te may faral di wax ne kenn du ko présenté ci dëkk bi, ndax way wu rafet wi mu fi am, jaloore jim fi def ci nampatal nit ñi ci xam-xam. Tey mu mel ni kenn la koo xam ne mën na dox ci tund xelli wi di siggi nu mu ko neexee ngir jëf ju rëy ji nga xam ne jëf na ko. Te yonent bi waxoon ne ñi nga xam ne ñooy jàngale ñoom ñooy wutaakunu yonent yi. Kon moom moo war a def ay ndénkaan wala conférence bi, incha allahu taala. Daañu jox également ñi nga xam ne ñoom ñooy turandoo Sëriñ Assane yi. Jox lu ko jiitu, daañu jox ñi nga xam ne ñooy wax ci turu daayira bi bu Touba, Ousmane Mbaye, bu xelli Sëriñ Talla Yali. Niki noonu ñi nga xam ne wala ki nga xam ne moom moo wax ci turu Assane yi. Daañu jox kàddu gi it Sëriñ Mor mi nga xam ne moo war a wax ci turu sëriñ bi ak yeneen kàddu yi nga xam ne ci kanam tuuti danañ ko wax mbokk yi pour bañ a guddal ci sommaire bi. Su ko defee ñu dal di gën a xuus ci waxtaan wi, jox bu njëkk Sëriñ Dawour Sall mu dalal gan ñi. Bu ñu noppee ñu jox kàddu gi Baye Cheikh Lo mi nga xam ne moom moo jiite magu taalibe yi. Su ko defee it Sëriñ Saliou Yali dina ñëwaat ak ñun ci dund ak jaar-jaar yi Sëriñ Moussa Sall. Waaye mu mel nii ku ne xam na ne màggal gi at mu jot ñu def ay jéego, te jéego yooyu duñ ci dara comme niñ koy waxee. Ba tax na ci biir loolu am nañu ay jàngkat yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko ba Touba ngir Yàlla ak bés bi. Ñoom it daañu wane seenu barkeelu, wane également seen yéene ci bis bi. Waaye ñu ànd ak ay mbokk yu baax ñoo xam ne ñu naw lañu, xam leen également, seen taxawaay rafet lool ci yoon wi. Waaye ñoom it ñu ñëw ci bis bi, ñu mën cee lim ku mel ni Serigne Cheikh Thiam di sunu xarit, sunu wëllëre, Serigne Bada Sène Bour Géwél également di it koo xam ne taxawaayam rafet na lool, macha Allah. Ñoo ñëpp daañ ci ñëw incha allahu taala. Kon dañuy jox Baye Daour Sall mu dalal gan ñi. Buñ ci bàyyi ko continuer présentation bi, wax leen également kàddu yi tamit pour bañ a guddal.
Rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, ñoo ngi leen di baalu àq te di leen baalu àq, di yëkkati suñu kàddu ci kàddu jëwriñ sëriñ bi fii ci Touba Xel, muy Baye Daour Sall. Bada zalika rek, ginnaaw loolu ñaam ay jëwriñ yoo xamante si dañoo bokkoon ñoom liggéey bi, ku ci mel ne Baye Ousmane Baye bu japat. Képp ku ko Yàlla man loo nga jàng Faatiha ak ñetti Lixlaas ak salaatu ala nabi bu waaye man ñu yéene ko way dawle yi, mbooleem ñu ko fekk ak ñu fekk ci ñëpp, Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Ginnaaw loolu ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci kàddu Baye Daour Sall. Baye Daour nee na moo ngi leen di nuyu bu baax te di leen dalal, di ñaan ci Yàlla mu ne tànki yiw yi, tànki ñëw yi ak tànki dellu yëpp, Yàlla na ko Yàlla def ay yiw ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ bi Baye Daour nee na moo ngi lay sant bu baax ak sa njaboot gi nga àndal. Mu wax ne di doolee sant moom it bu baax mbokk taalibe bi nga xam ne si ne moo leen jiite fii ci Touba Xelli. Mu wax ne bu ndigal jibee loo xam ne dafa bàyyi ko Ci yow jëm si ci ñoom, bu leen ko jotalee, lu ñu ca man ak lu ñu ca mënut danañ ko def seen kéemtulaay kàttan. Ndax it nee na li mu jiite oyof na ci moom lool, ndax ñi mu jiite moo tax mu oyofal ko, ndax xaaruñu ko ci dara. Ba amee na leen cant boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Bu loolu jàllee, ñuy wax ci wàllu taalibe yi nga xam si ñoo fi nekk. Fii lañ taxawoon daaw, wax fi liñ fi waxoon, te ñooy suñu ay mag, te bi ñu ko waxee kenn meriwuñu ci. Te it dañoo xam ne fi ñu koy waxee, fi ñu déggee mooy li ñu bokk, li ñu du yoonu wax, yoonu jëf la. Tey firndeel nañ ko ren, wax dëgg fa Yàlla, ndax ren lu ñu defoon benn daaw def nañ ko ñaar ren. Ndax ren, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu amoon daaw 300 000, ren am nañ 600 000. Te ki nga xam ne moo ko doon laaj, sonaluñ ko dara dara dara, sonu ci laaj bi. Kon loolu Yàlla na jëm kanam. Waaye nag Cheikh Ibra, di nga wax, Cheikh Ibra waxoon na ne jébbalu moom as gor moo ko moom, ndax as gor moom lu métti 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 dana ne maa ko waxoon. Kon lii ñu nekk du yoonu wax, yoonu jëf la, ndax fu ndigal jibe dañoo war a jëf. Ndax wax dëgg fa Yàlla, bu ñu waxee du ñu julli, du ñu woor, du ñu natt asaka, li ñu tàqale loola, comme ni ñu ko doon waxee fii rek, ñun li ñu wuutale ak ñee du ndaw la, jëfe ndigal bàyyi tere. Kon su ñu demee ba jëfeetuñ ci ndigal yi, bàyyiwuñ ci tere yi, ñoo ñoom rek ñoo yem. Bu ñu naxante nag, comme ni ñu koy waxee rek, mën nañ kaa gàttal, ñu bañ a naxante, te xam ne kenn ku ne la nga bay rek moom ngay góob, moom ngay góob. Kenn ku ne la nga bay moom ngay góob. Suñu waxee loolu nag mooy mosu leen a gis kenn koo xam ne dem na sëriñam gërëmu ko, waaye na am ngërëm loo xam ne si ne moo ko liggéey. Kii ñu Yàlla boole muy sëñ Assane, ni ñu koy waxee rek, mosul laajul benn taalibe di def ci poosam. Képp koo xam ne dafa la laaj daan la indi li nga yor, ma boole ko li ma yor, ñu def ko ci yoonu Yàlla wi. Kon ku neex a àndal la, te sonul kenn ci dara. Te bu ko neexoon di ñu woo ay téléphone, di ñu teg ay mbiri boppam. Te képp man moo man leer na ma sama bopp, kenn leeru ma, mosuma woo di ma wax yittey boppam. Te xam naa ni mu koy defee ñu ëpp ci ñun noonu la koy defee ci ñooñu. Kon nañu delloo góorgóorlu bu baax a baax a baax ci liggéey sëñ bi. Kon ñoo ngi tënk foofu kàddu yi. Ci kàddu Baay Dawur nag, nee na sëriñ bi wax na ne wàllu tool bi nga xam si ne moom la séex ak taalibe yi, bu demee ba ca àll ba, sag teew ak sag ñàkk a teew, lu ñu mën danañ ko def. Kon mu ñaa nga doole leen a ñaanal doole yi biir ak doole yi biti, ndax am na yéene jëf lool nag. Ndax bis bi xam nañ fi taalibe yoo xamante ne si ne bu seen doole mate woon kenn rek dina ko jëf. Tey wax dëgg fa Yàlla, seen jëfi ren ji wuute na ak seen jëfi daaw ja. Kon danañ ñaan Yàlla bu déwénee jëfi ren ji, jëfi daaw ji na ëpp jëfi ren ji. Kon nag ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Kàddu yi nga xam si ne moom la fi Baay Dawur joxe woon, kàddu yi ëpp na lii, ëpp na lii lool. Dëng-dëng te yoo xam ne am na ci rek ci jëmm ji koy wax la, waaye la Baay Dawur waxoon jàpp na ci yéenam ak santam ak ngërëmam ak bégam ci taalibe yi, mooy ku bàyyi ko képp koo xam si ne bàyyi foo mën a bàyyi koo nga ñëw fii rek, yëg na ne yëg nga bis bi. Te it ànd nañ ak ñun bis bi ba bis bi jàll. Te ca suba ba léegi nii ñi nu àndaloon liggéey bi, muy daara bi jóge Tuubaa ak daara bi nekk Xeeli, kenn du wax sa morom ne déet, lépp benn la. Kon ñoo ngi leen sant te di leen gërëm. Yàlla ñu Yàlla defal saatu daare ni bi jaay Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi leen balaax di leen balaax, jërë ngeen jëf.
Ak cantam di ñaan itam ci màggu Yàlla baax yonent bi doole Sëriñ Tuubaa, mboolem ñu fi daje yëpp Yàlla nañ gudd fan te am ak wér ci barkeb Cheikh Moussa mi tax ñu daje fi. Te it ki ñu koy liggéeyal jar na ko, ndax sëñ Moussa kat nun ñii noo ko xam. Man mi nga xam ne bi ma feree lañ ma ko jox ba fii ma toll fi mu ne di magum jëm, kon lu ma xamul ci moom lu ci bari du neex a xam. Maa ngi ñaan itam Cheikh Moussa moom wax dëgg Yàlla liggéeyal na maam Cheikh ba mu wàcce ko, sëñ Assane mit liggéeyal na sëñ Moussa ba mu wàcce ko. Te it lu ma la ci wax ma moom mi xam ne li ma ko wax wér na, ndax fii laa ba ma feree rek lañ ma jox sëñ bi. Te itam taalibe moom mooy nangu ak ñuqi ak joxe képp mooy wàllu taalibe. Taalibe daal nay dawi tere di jëfoo ndigal, boo ko defee daal ab taalibe nga. Ndax taalibe moom du dara lu dul, ndax boo nee jébbalu naa rek tur wi rek nga wax, waaye nag da nga koy jëfe. Boo ko jëfee rek ñëpp xam ne li nga wax lu wér a wér a wér la. Kon nag yal na Yàlla def xol yëpp ñu jëfe ko.
Ci barkeb Cheikh Moussa. Maa ngi ñaan daal, sama xol dafa sedd boobu daal, waaye maa ngi sant baax a baax a baax.
Magu taalibe yi. Mu mel ni it délégation bi nga xam ne ñoo fi représenté Serigne Maodo Sarr, ñoom it ñëwoon nañu niki noonu, comme niñ ko waxee woon ci bande annonce bi, waa xeli gu mag, rawatina ngéwël ga, ñoom it teew nañu. Niki noonu Serigne Dame Ndiaye di taalibe di wóllëre également, moom it teew na. Niki noonu mbokki Kaolack yi également, te sëriñ bi sa njabootu bopp nekk fa, ñu mën cee lim ku mel ni Baye Ngagne Yali. Niki noonu ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, waa KFI di Kawsara Fall Info, te ñu ànd ak Assane Sylla, wax dëgg Yàlla mu def ci yitte ak liggéey bu am solo. Kon dañuy jox Sëriñ Talla Yali mi nga xam ne mooy wax ci turu daayira Xelli bi, bu noppee mu jox Ousmane Mbaye mi nga xam ne it mooy wax ci turu daayira Touba. Su ko defee it bu ñu noppee soo ko jox Sëriñ Lo mi ñëwaat ak nun ci ay kaddu ndénkaan ak li nga xam ne moom mooy conférence bi. Sëñ Modou, bisimilah sëñ Modou Jaaj, kon moom mooy wax ci turu daayira Xelli bi.
Bismillah. Bismillah, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di siyaar mbokk taalibe yi, di tuub bu baax a baax nag. Ndigal la luñ buñ sëñ ta gàntu, ndax suñu mag Talla Yali daf ne ma kat ndigal li maa la jox kàddu nga dem teewal ma, soññil ma li nga xam ne moom lañ bokkoon ak taalibe yi. Ginnaaw loolu ñuy sant suñu wasila Cheikh Moussa, sëñ Assane Sall, ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm bu wér, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, gudd fan lool ak wér, nga yàgg suñu kanam lool, yàgg ñoo jox ndigal ñu di ko jëfe. Bu loolu weesoo, ñu ngi sant dongo yi nga xam ne ñoom lañ bokk liggéey bi yëpp ci turu sëñ Mortala Yaali, ndax nee na wax da koo xaw a jafe lool, ñun tamit sañu noo bañ, moo tax ñu ne daal ñu ngi ñëw teewal ko, waxal ko li nga xam ne moom la bëgg a wax ci kanamu dongo yi. Di sant njaboot gi nga xam ne si ne ñooy jox ndigal ñi nga xam ne si ne Baye Dawru moo leen di jox ndigal, mu joxaat ñu ko ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Talla yee doon seen jëwriñ. Talla nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, fa nga xam ne fa la sant commencé mais amul yemukaay, ndax képp ku fi nekk ci dëkk bi di alali Cheikh Moussa rek ci daayira Xelli bi, Talla moo ñuy jox ndigal. Léegi nag ndigal loolu nee na kat lépp loo xam ne defoon nañ ko fi daaw, def nañ ci ren loo xam ni ëpp na loolu. Buñ defoon benn, def nañ ren ñaar, te loolu ak yokkute la, te bugguñu tànk ginnaaw. Ñoo ngi ñaan Yàlla buñ ko fekke waatee jàmm ñu def lu faw xa loolu. Képp koo fi nekk di ab taalibe sëñ bi ak soppeem, nga mën ak nga suñu borom may la dooley poos joo mën a liggéeyee ci yoon bi, ndax Baay Faal kat ndigal la yun ñuy jox, te ndigal li mooy ñun amuñu lu dul ndigal, te moom la ñuy xaar, te moo tax ñuy wër di dem di liggéey, di indi luñ suturaale njaboot gi, jëf ci yoonu sëñ bi. Bu suñ doole bariwul tamit, fi jamono toll, ku nekk am na loo xam ne si ne buñ ko sasoo ne daayira bi kat day laaj 4000 boo xam ne si ne ci ndogo yi la jëm, wala 5000 ci ndogo yi la jëm, fas nañ yéene bala ñu cay eggaat, képp koo xam ne taalibe sëñ bi nga, nga fas ko yéene sas woowu, buñ ci yeggee, buñ toogee di xoolante, wax ji du xoolante kese, jëf la. Képp koo xam ne bàyyi koo nga fii te di tàggu di laaj ndigal Mortala Yali, nee na buñ ko fekkee aatee ak jàmm, yoon bii nu jaaroon ren daal Yàlla buñ ko wàccaat, nañ ko continuer di ko continuer ba fekk nu nga xam ne si ne fa la Yàlla ñëw ak dogalam, ñu bàyyi ko xëy na keneen ñoo xam ne ñooy yeggale.
Waaye daal mi ngi leen ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan ak mën ba yoon yu ñu jaar daal yàlla nañ ci suñu borom nampatal ban wàcc ci ab liggéey ci doole Cheikh Moussa. Loolu daal la ñuy ñaan. Ñu ngi sant di gërëm nag suñu kilifa yi, ndax wax seen kanam lottu nañ ci lool, waaye lu munta ñàkk faaw mu am. Ñu leen di siyaar bu baax a baax. Naaru Kawsara, ñu ngi lay bëggee bu wér, yàlla na gudd fan te wér.
Di nuyu di ziar délégation bi nga xam ne moom la Serigne Assane Fall am di nogoy àndal. Ñu mën cee lim Serigne Cheikh Abdou Lahad Fall ak Serigne Mor Talla Fall, niki noonu Serigne Ngunda Fall, Serigne Jili Fall ak Serigne Bara Fall, niki Serigne Saliou Fall ak Serigne Fallou Fall ak Serigne Khadim Fall mi nga xam ne moom it xam nañ ko lool ci dëkk bi ci taxawaay bu am solo, malgré ki mu doon ak li mu doon, waaye mu mel loolu lépp gisu ko. Mi ngi liggéeyal Yàlla ci dëkk bi, waaye di liggéeyal way juróom mu tedd bi nga xam ne ku amoon taxawaay la ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Xelli. Kon sang yi, ñu ngi leen di sant ci teewaay bi, rëy na lool ci nun. Di leen ñaanal bu baax a baax, suñu borom gën leen a dëgëral, ngeen yàgg lool ci sunu kanam bi jaay Cheikh Khadim. Di nuyu également Serigne Maxa Cubb, borom dëkku Xelli bu mag, di ko ziar moom it ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko foofu noonu. Su ko defee kon ñu jox kàddu gi Ousmane Mbaye, moom moo war a wax ci turu daayira Touba bi. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bu baax mbooloo mi fi nekk, jiital ci sunu wasila Sëriñ Assane Sall, di nuyu bu baax sëñ Assane mu sëñ am Nogoy, di siyaar bu baax sëñ Moor suñu jëwriñ, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaara bu baax a baax, di nuyu mboolam koo xam ne yaa ngi ci biir baas bi, di la jox sa wàccuwaay bu baax te di la jéggalu, di nuyu bu baax sunu président Madior Yali mi nga xam ne moo jiite fee ca Mbàkke. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal, di ko jégguluwaat bu baax a baax, te jiite mbooloo dafa metti. Di nuyu bu baax soxna Maram Kan, président jigéen ñi nga xam ne moo jiite fee ca Mbàkke ak Touba. Ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di nuyu mboolem membre boo xam ne si rek yaa ngi tënku ci sunu daayira, di ànd ak ñun liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëñ di sant. Saa suñu yewoo ñu ci dox, di ci wax, di ci def ba di ci def luñ mënu sax. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Di nuyu sëñ Matar Yaali, moom xam naa dafa am tabje, moo waroon wax, moo yoroon kàddu gi sax, moom lañ fi wóotu, waaye moo yoroon kàddu gi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaara, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëñ bi sant, sëñ baa ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm. Ndax heure boo xam ne si ne rek ndigal jóge na rek ñëw ci daayira bi rek, lu gone ndaw ndaw ak lu mag ak gone ñëpp, seen yitte mooy fexe ba sëñ bi am ay bëgg-bëggam. Kon ñu ngi leen ciy santaat bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun ñi jiite daayira bi de xam nañ ne yéen a ngi dox, ndax mboolem loo xam ne sii rek kër gi soxla na ko rek, ñi ngi ciy dox, ñi ngi ciy wax guddi ak bëccëg nag. Di jéggluwaat bu baax nag ci coono yi, ndax Baay Faal moom, comme ni ko suñu jëwriñ ñi waxee rek, dox rek la war a def, liggéey, ndax loolu rek moo ñu war, moo dox suñu diggante ak sëñ bi, diglu ndigal, bàyyi tere. Kon maa ngi leen waxaat ñu góorgóorluwaat, jaayuwaat, takkuwaat, xam ne sëñ Assane mais lépp loo xam ne ni ñu ngi koy liggéey, mën naa ne day jaar ci loxoom rek, jàll ci wut dem ci loxoy sëñ Amdi Xadi. Ndax sëñ Amdi Xadi moom dégg ngeen ay waxam, ku yokku yaa wàññi.
Sëñ Assane, mais lu ko waay jox day ànd ak yow, dem na la demal jox ko, toog sa taxaw dana jox ko ngay gis. Kon ku mat a jëfal la, ndax defu ko ci poosam, day ànd ak yow ba nga egg ci sëñ bi, mu dem mu jox ko ba pare jël leneen dolli ci. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen soññiwaat, di leen wax ñu waajal ndogu yi, dox jëm ca rek. Lépp loo xam ne mooy bëgg-bëgg sëñ bi daal, nañ ci dox di ci wax guddi ak bëccëg. Loolu daal la ñu sëñ bi sant, te loolu mooy ndigal li. Kon ñu ngi leen di jéggulu ñun ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci guddi ak bëccëg di dajale àddi yi, di leen sonal guddi, di leen nañu jégguluwaat bu baax a baax a baax a baax, te di leen santaat bu baax, di leen wax ne lépp loo xam ne moom la sëñ bëgg rek, nañ ci jàpp ñun ñëpp, dox jëm ca te def ko ni ko sëñ bëggee. Di ziar bu baax nag dayra xeli bi nga xam ne moom leen fekk si, ndax ñoom kat daanaka ñooy suñu kilifa, waaye boo gisee ni ñuy doxee ñun, da ngay xam ne ñii ñu jox suñu wàccuwaay lañ, ñu ñu respecté lañ, te it ñoo xam ne si li sëñ bi bëgg moom la, moom ñun moom lañ bëgg, ñu xam nañ loolu, ñun xam nañ ko. Lépp lu ñuy def ñoo koy ànd di ko defandoo, di dóorandoo, di defandoo lépp. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci njiital Baye Dame Sall, ñu ngi koy santaat bu baax. Taxawaay bi rafet na, ànd bi jekk na, rafet na, nii la ko sëñ bëggee. Yàlla nañu Yàlla doolee sàmm, doole ñoo dimbali ba lépp loo xam ne si moom la sëñ bëgg rek, saa suñ ko songee rek daan ko, tey am ci ndamal sëñ bi, defal ñu ci saayit daara ni ñu defal ñu jàmm, xéewal. Ñëpp loo xam ne si sàkku nañ ko, Yàlla defal ñu ko. Ñëpp ñoo xam ne ñoo àndoon ak moom liggéey bi, Yàlla jëlee leen fet leen, Yàlla yërëm, xaare leen àjjana, taxawu leen, jaay Seexul Xadim, barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi tubaat bu baax a baax a baax a baax.
Wax ji mi ngi ko jële ci benn philosophie africain, te biñ ko seetee ñu ne maam Cheikh la doon wax, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, te moom mi ngi dëkk ba Inde, ñu koy wax Mahatma Gandhi. Dafa waxoon ne coppite gi bi nga bëgg wala bi ngeen bëgg, yéen yéen a koy diisoo, waxtaane ko. Su ko defee ngeen dox jëm ci képp kenn ci ñi nga xam ne ñoo takkatoo, fexe engagé wu, maanaam ku ci nekk nga jëmbat sa fulla, ndax képp kenn ci ñoom war na mën a wéyal loolu, def ca kéemte lay kàttanam bañ am ca ndam. Soyez le changement que vous voulez voir dans le monde, cela signifie que tout commence avec vous. Si vous voulez voir un village prospère, plein de vie, d'opportunités, engagez-vous chacun à votre manière à devenir des bâtisseurs de cette transformation. Qu'est-ce qu'en apprendre de travailler dur et en aider les autres, chaque petit geste compte. Kon képp kenn la ngay jëf na la leer ne buñ ko boole sa morom, boole ko moom, moo mën a tabax am réew, moo mën a tabax am pénc. Mu nekk wax joo xam ne biñ ko laajee dafa wax ne mi ngi ko jëlee ci benn philosophie africain, te biñ ko xoolee wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall la doon waxal. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Lo mi nga xam ne wax naa leen ko, duñu ko présenté ci tund bi ngir Yàlla ak jëfam, ngir Yàlla ak xam-xamam, ngir Yàlla ak liggéey bu rafet bu am solo bi nga xam ne liggéey na ko ci tund wi. Ba tey jii bari na ñoo xam ne jàngal na leen, yar na leen, def na ci ñoom éducation. Te bu ñuy wax ab yar, ku ne xam na li ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba wax ak la mu làmbool yépp. Mu mel ni kenn la ci yarkat yooyu. Kon sëriñ bi, ñu jox la kàddu gi nga ñëwaat ak nun ci kàddu soññe yi ak ndénkaan yi. Bismillah. Waaw, mën nañu ba ñëw. Mooy gën a wax.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وبعد، أيها الحاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaw, mbokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, te mooy nuyoo lislaam, di nuyoo boo xam ne dafa ànd ak jàmm, ànd ak barke, ànd ak yërmande. Nuyoo boobu nag ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci loxo suñu sëriñ bi, suñu waajur bi, di Sëriñ Assane Sall, di ko siyaara bu baax a baax ci bis bi, di ko ñaanal Yàlla itam mu yàgg fi lool, yàgg koo taxawe lool, te lu mu ci jëf rek suñu Borom nangul ko ko ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëñ Moussa. Di nuyu itam jëwrinam Baye Cheikh Lo, di ko siyaara moom itam bu baax a baax. Di yëkkatiwaat nuyoo bi di ko teg ci loxo jëwrinam Sëriñ Mamor Sall, mu tegal ñu ko ci loxo njaboot gi yépp, siyaareel ñu ñépp, di góor ñi di jigéen ñi. Di ñaan Yàlla liggéey bi ñoom ñépp ak ñun ñépp ñu yàgg ko ànd di ko liggéey ak taalibe yépp ak njaboot gi yépp. Di nuyu jëkke ci di ci teg nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides. Ñu ngi koy siyaara moom it, di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu itam Sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne mooy xalifa général de Baye Fall, di ko siyaara bu baax a baax. Di wax ne nag waxtaan wi mën na am nag, xam naa niñ bëggee woon mu yaatoo ko, xëy na heure bi moo xaw a guddi. Su ko defee imaam, niñ bëggoon a def rek mooy ñu commencé ko ci li ñuy wax taqwallah, te mooy tawhid, ndax loolu dafa mel ni xaw na tumurànke ci jamono, te lu jar di waxtaane la. Ndax tawhid mooy, ni ma ko mën a waxee, moom su doon dañuy fondement, mooy pied bi ñu war a njëkk a teg pour doog a teg leneen. Ndax tawhid mooy lan? Mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Mooy xam Yàlla. Suñ waxee xam Yàlla nag, dafay doon baat bu rëy rëy, waaye fekk am na lu ñu war a xam ci Yàlla. Ndax suñ Boroom moo waxoon, dafa waxoon ci hadisul qudsi ni: "Fa'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni." Ah, da ngeen maa war a xam doog maa mën a jaamu, ndax su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Kon loolu jéem ko it day war. Suñ Boroom nag xëy na duñ ko mën a xam ci jëmm, baa bokk ñi ko man bariwul, waaye mën nañ ko xam ci ay melo, ndax suñu Boroom meloom yi bari na lool, waaye dafa am nag 20 melo yoo xam ne dañ ko bëggoon a tënk, te mel na ni 20 melo yooyu itam jullit bu ne war na koo xam. Yooyu nag fiñ ko mën a tàmbalee mooy jikko yooyu dafa bi ci njëkk mooy ñu xam ne suñu Boroom ci boppam ku fi jiitu la, ku fi ñépp fekk la. Moom la ñuy wax mawjuudun, ku fi ñépp fekk. Fekk googu nag dafa ànd ak xadiimun la bidaayata lahu, dafa ànd ak jiitu goo xam ne amul fu mu tàmbalee. Suñ Boroom ak jiitoom mënoo wax ni fenn la tàmbalee. Dafay desit des goo xam ne it amul fu muy yem, mooy baaxin la nihaayata lahu. Moom moo fi jiitu jiitu gu amul fu mu tàmbalee, te moo fi continuer di sax sax gu amul yemukaay. Kon yooyu laaj na ñu xam ko ci suñ Boroom itam. Yeneen ya ca topp mooy alqudratu wal iraadatu wal ilmu wal xayaatu wa sam wal basar wal kalaam, xaadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa samian wa basiran wa mutakalliman. Loolu suñ ko kalki noon 20 tur lay doon. Ak la ca jiitu mooy baaxin laa nihaayata lahu muxaalifun li xalqihi. Suñu Boroom soo koy natt, doo ko natt ci ni bindeefu nit naan fii la loxo yi ne wala fii la tànk yi ne, déedéet. Muxaalifun li xalqihi la wax. Moom ku wuute ak bindeef yi la, bokkul ak ñoom. Suñ Boroom xaa imun bi nafsihi la, koo xam ne dafa doyloo boppam ci lépp. Suñu Boroom amul lenn loo xam ne daf koy ittewoo ci doomu aadama, amul lu muy ittewoo ci kenn. Moom léppam dafa doy, daf koo mënal boppam, moom suñ Boroom.
Waahidun la, laa saaniya lahu. Koo xam ne itam kenn la, koo xam ne amul kenn ku ko mën a ñaareel. Kon suñ dee wax Yàlla kenn la, loolu moo tax ñu koy wax, ndax amul ñaareel. Su ko defee nag, yooyu dafa bokk ci jikko yi. Xudratu nag, suñ ko waxee, mooy borom kartan, iraadatu, nameelam. Suñ borom, lépp loo xam ne nii xew na, ci kartanam la xewe. Lépp loo xam ne nii moo ko dogal itam, ci nameelam la ko dogale. Kon yooyu faawu ñu xam ko. Lu am rek, suñ borom ci nameelam la koy defe, waaye ci kartanam la ko defe. Suñu boroom itam mooy ki nga xam ne mooy dégg lépp. Lu waay wax, suñ boroom moom dégg na ko. Dañuy wax ne nit sax soo tëjoo ci sa néeg wax mbaa nga jëf, xamal ne suñ boroom mi ngi lay gis. Moo tax xadis ba wax ko: an taabudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Yow kat, sooy jëf dara, na nga bàyyi xel ne suñ boroom a ngi ne jàkk ci yow. Su fekkee mënoo am boobu gis-gis itam, nga xam ne moom soo ko mënta gis yow, soo mënta gis loolu, nga xam ne moom mi ngi lay gis ci lépp. Kon moo tax ñu ni moom mooy samiu, mooy basiru. Samiu moo ci topp, mooy ki nga xam ne mooy dégg lépp. Soo doon déeyanteeg nit sax, suñ borom dégg na ko, xam na li ngeen di wax. Moo tax mu ni déeyante sax bokkul ci li gën ci jullit. Waaw, ndax sooy wax di déeyanteeg nit, la ngay wax te ka nga koy wax xamu ko, mën naa am loola, mën naa rafet, mën naa ñàkk a rafet. Kon loolu jikkoy suñ borom bokk na ci samiu. Mutakallim mooy ki nga xam ne mooy aji wax ji, ku wax suñ boroom a la wax loo. Ndax moom ku ne xam na ne suñ ne alxuraan ku ko wax rek ñu ni Yàlla. Kon loolu bokk na ci waxi suñ borom. Mutakallim mooy aji wax ji. Samiun mooy aji dégg, basir mooy aji gis. Hayyun mooy aji dund ji, ki nga xam ne day dund ba faaw te du dee mukk. Kooku mooy suñ borom. Bari na tur yi, waaye damay ci tënk tuuti. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy il faut ñun ñëpp ñuy delloo suñu xol, suñu xel ci Yàlla mi nga xam ne dara ump ko, te moo bind lépp itam, te lépp lu waay def it moom mi ngi ci ni jàkk. Kon loolu day laaj ñu di ko xam bu baax a baax. Te itam ñu dolliwaat xam ne Yàlla itam ba mu ñuy bind, dañoo bind ngir ñu di ko jaamu. Ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, bindewuma nit ak jinne lu dul ñu di ma jaamu. Jaamu ga nag lii ñuy def nii ci la bokk. Ndax daje di tudd Yàlla, daje di jokk ak mbokk, daje di joxante ay teraanga, loolu lépp ci jaamu Yàlla la bokk. Kon suñu bindee te bindewuñu lu dul jaamu Yàlla, loolu bis bi ci la bokk. Beneen ba ca des it, ñu xam ne Yàlla moom ku ko ragal rekk la bëgg. Ragal gi nag mooy koo xam ne ni da ngay bàyyi sa xol ak sa xel ci moom jamono bu ne, nga xam ne sa jamono bu ne yaa ngi xalaat suñ borom. Loolu mooy ragal Yàlla. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi. Yéen ñi gëm, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal. Te mooy yooyu ma doon lim rek. Ku ne su ko xamee dina bàyyi xel Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax nit kat lépp lu muy def ci àdduna, mbaa mu koy wut, mbaa mu koy bëgg, na jiital Yàlla ci kanamam rek. Ndax ginnaaw moom moo yor dogal, moo yor lépp lu doomu aadama di bëgg, suñ boroom a ko mën a dogal mu sotti. Kon kooku faaw ñu wéetal ko, faaw ñu ragal ko, faaw ñu jox ko àqam. Ndax nit moom balaa tudd jullit, faaw mu gëm Yàlla. Te gëm Yàlla mooy lan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam misaaloon na ko. Nee na: al imaanu maarifatun bil qalbi wa xawlun bil lisaan wa amalun bil arkaan. Gëm Yàlla mooy danga koy fas ci sa xol ba mu dëgër, nga doog koo jëf ci say cër. Ndax déggoo léeg-léeg nit di wax naan li nga wax gëmoo ko. Ndax li nga wax gëmoo ko, lan moo koy andi? Mooy da nga ko wax ci làmmiñ te jëfoo ko. Gëm Yàlla nag dafa boole ñett yépp. Da nga koy gëm ci sa xol, di ko wax ci sa làmmiñ, di ko jëf ci say cër. Gëm Yàlla doog a mat.
Kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne it jar na di fàttalente bu baax a baax. Su ko defee nag ñu continuer nag jaar ci tuuti ci Sëriñ Touba, wàccee ci maam Cheikh Ibrahima Fall, mën a delloo kàddu gi, ndax bëggoon nañ sax mu gën a yaatu, waaye jataay bi moo xat tey ji. Waaye li wér te wóor nag mooy Sëriñ Touba itam li tax ñu ciy dugg, dañuy faral di gis léegi jamono ni mu soppi ko, ñuy dégg lu baree bari léegi ci jamono ji, mooy lu ñuy wax ci réseaux sociaux yi. Man léeg-léeg ma gis ko ñuy wax naan murid yi dañuy bokkaale Sëñ Touba ak Yàlla. Loolu ñu bari dañ koy gis di ci kontar, di ci wax yeneen wax yoo xam ne yu ëpp la. Waaye loolu dama bëgg ñu xam ne Sëriñ Touba kenn ku ne xam na li ko andi woon ci àdduna ak lim fi doon def. Moom musta dendale boppam sax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bay dendale boppam ak Yàlla. Te leeral na ko naññ nag mu leer, ndax wax na ci benn xasida ni: saytu bi anna laaha rabbul xalqi wa anna Muhammadan rasulul xaqi. Loolu rek doyoon na. Waaw, man Sëñ Tuubaa maa ngi seede ne Yàlla mooy borom mbindeef yi, maa ngi seede ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi dëgg bi. Loolu rek doyoon na. Mu delluwaat teg ca ni: baana li kulli man lahu maqoolu ana wasilati huwa rasulu. Képp kuy wax mbaa nga war a xam te xamoo, na nga xam ne leer naññ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man mooy sama wasila. Kon Sëñ Tuubaa leeral na boppam. Waxoon ne: raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimoo wa abdullahi. Man kat liggéey bi ma doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa nee na du moo jóg ba yàgg rek mu ni dama bëgg a liggéeyal yonente bi rek tudde boppam Xaadimu Rasuul. Déedéet, dafa toog ba yonente bi moo ñëwal boppam ci moom ni ko: man kat sàkku naa ci Yàlla ba Yàlla may ma nga doon sama liggéeykat. Sëriñ Tuubaa doog a engagé yoon woowu di ci liggéey lim ci liggéey ba am ci garaatu Xaadimu Rasuul. Garaat boobu dafa liggéey ba jot ko. Kon ku ne xam na ne kooku yonente bi la tegoon, la jublu woon. Kon ku koy waxal leneen it da nga koo xamul, waaye moom bokkaalewul kenn, bokkaalewu ci ak moom dara ci Yàlla. Murid yi itam li ñuy wax ci Sëñ Touba sañ nañ ko, ndax li tax ñu sañ ko mooy Sëriñ Touba moo leen won loo xam ne gisuñu kenn ku leen ko musa won. Ndax kat Sëriñ Touba kat bi mu dikkee wonewul boppam, Yàlla la wone ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku ne xam na ne li mu daj ci liggéeyal suñu borom, li mu daj ci liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn mësu koo daj te kenn dootu ko daj. Kon kooku war nañoo xam ne kennal na Yàlla ba mat sëkk. Kon ñun suñu gisee loolu, ñun taalibe yi topp ci ginnaawam, lépp loo xam ne nii moo ñu war a jariñ, Sëñ Touba andil nañu ko. Murit du jëggaani dara, lépp lu mu soxla Sëñ Touba andi na ko. Su dee ci xam-xam bu muy jaamoo Yàlla am na, su dee ci xam-xam bu muy xamee Yàlla am na, su dee ci xam-xamu yar ak teggi na, lu mu mën di doon rek Sëñ Touba andi na ko. Kon nag sëriñ taalibe yi itam fi ñu taxaw sañ nañ fee taxaw. Kon ku leen di kontar xëy na ñàkk a xam moo tax. Su ko defee nag ñu xamee noonu yoonu Sëriñ Touba, xam ne Sëriñ Touba léppam dafa leer nañ, léppam itam ci diine la ko teg. Ndax dañuy wax ni bala ngaa doon murit faaw nga doon ab jullit ba pare. Kenn mënta tëb rek ni ab murit laa te doo julli, doo bokkoo ci jullit yi. Il faut nga doon jullit, gëm Sëñ Touba ne moom mii kat Yàlla moo ñu ko jox, wàcceel ñu ko, mu won ñu li ñu réeroon lépp, teg ñu ci yoon wi, ñu ànd ak moom. Loolu kon taalibe yi sañ nañ ko nag. Su ko defee nag li ciy bëgg a des mooy ñu xam ne Sëriñ Touba day bi mu liggéeyalee boroomam fa boroomam nangul ko, jox ko lim ko jox lépp, may ko ko, bi nga xamee ne bëgg na cee jariñ jaam yi. Ndax ku ne xam na ne dégg nañ ñu ni Sëriñ Touba daan daara la yoroon di jàngale, di jàngale ba yàgg mu xëy benn bés ni ku fi jàng andi woon mën ngaa yewee ko, koo xam ne nag itte moo la fi andi ak liggéeyal Yàlla mën ngaa toog, am ñu dem am ñu toog. Loolee nag bañ ko defee, maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne boobu mi ngi wër Sëriñ Touba, bi mu ko wëree ba fekk ko fam ko fekk ca dëkk ba, ba mu dikkee Mbàkke Kajoor, ba mu dikkee lam waxanteeg Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba nangul ko ko, teg ñu jaayante ko mook moom, Sëriñ Tuuba moom itam mu daal di jóg fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. La mu njëkk a def mooy ba mu dikkee gis ñi nekk ci daara ji di jàng ak yooyu, nañ doon nekkee ak Sëriñ Tuuba, gis na ne loolu du woon ak taalibe. Mu daal di koy dindi ba mu set wicc, moom Maam Seex rëdd yoonu taalibe. Ba tey jii taalibe bu fi kuñ ni fi am nga taalibe, santal Maam Seex Ibra, ndax moo wone yoon wi. Te itam li mu wone yoon wi it da koo jëf, ñun ñëpp, ñëpp gis ko. Waaw, da koo jëf, ñëpp teg ci seen bët. Ba tey jii la fa nekkoon jóge fa, li Maam Seex andi nit ñi di ko jëfandikoo ba tey jii. Kon Maam Seex, taalibe yépp jàpp naa ne yoreel nañ ko njukkal. Moom nag li mu rawe woon, li ci jiitu moom Maam Seex mooy ndigal. Maam Seex ndigal la rawe ñëpp. Ndax li tax mu rawe ñëpp ndigal mooy moom benn benn gis-gis rek la amoon, mooy Sëñ Tuubaa. Li ko Sëñ Tuubaa daan digal rek ci la daan nekk ba àgg fi mu àgg. Daal di jël itam lu mu daan wettalikoo muy sikrulaay bii. Maam Seex loolu la daan wettalikoo suy liggéey, sikrulaa. Te Sëriñ Tuubaa bind wax ni: "Amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli maa kaanal muriidu yuksiru." Maam Seex daal di fëkk loolu dem. Loolu la rawe ñëpp. Sëñ Tuubaa nee na lépp lu murid di def, sikkar a ci gën a foor. Moom mu jël sikkar wettalikoo ko, di liggéeyal ma Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam. Kon ku ne xam na ne Baay Faal, dama koy wax ni Baay Faal dañ leen di ñee waaye duñ ñee kenn. Ndax li tax mooy ñoom ndigal fu ñu àgg mu leen fa yóbbu. Te Sëñ Tuubaa wax na ni: "Laa tafalu say an bi xëyri isnin, fal isnu sartun fi xobooli saani." Waaw, nee na amul lenn lu nit war a def te amoo ca ndigal. Moom nag ndigal loolu la jëloon di ko doxe ba agsi fii mu agsi. Kon murit ndekete moom it doxinam mooy topp ndigal, bàyyi tere. Képp koo fi gis mu naa la man taalibe laa, te su sëriñ bi diglee du ko def, su teree du ko bàyyi, kooku ci yoonu boppam la nekk. Ndax yoonu murit ak yoonu Maam Seex ndigal a ko tënk. Kon war nañ góorgóorlu itam ci côté boobu bu baax. Ndax kat sëriñ, ab sëriñ moom liñ koy doye mooy jiitu di wone aw yoon, di joxe ndigal, di tere. Su sëriñ bi joxee ndigal nag nga ni loolu moom amul solo wala kenn mënu ko, sëriñ bi joxee ndigal nga ni kenn mënu ko, yow yàqule nga lu bari te yëgoo ko. Su sëriñ bi teree it nga bañ koo bàyyi, yàqule nga lu bari te yëgoo ko. Ndax loolu moom mooy seen wàll. Kon taalube bi dafa war a topp ndigal, bàyyi ay tere, te góorgóorlu. Fa ma koy tëje nag mooy, ñun nañ góorgóorlu, ñun taalube yépp nañ gën a góorgóorlu. Ndax sëriñ bi, dama koy faral di wax at bu jot ni sëriñ bi kat moom muy Sëriñ Asan mii, jàpp naa ne sonalul kenn. Ndax li tax sonalul kenn mooy saa bu waxee rek ndigal a jóg, su waxee rek ndigal a jóg, mu soññee. Te loolu moo ko war ci taalibe yi. Ndax su jotee ndigal noppi, ñu bari waroon nañoo jariñu te duñ jariñu. Waaye fu mu déggee ndigal day jóg jiitu ca ba pare soññi taalibe yépp ni leen nag ndigal jot na. Kon ku mel noonu nag neex naa àndal. Ndax koo xam ne saa bu lay jëfloo moo la njëkk a jëf, kooku yaakaar naa soo royee ci moom doo juum. Kon ñun taalibe yépp nañ gën a góorgóorlu ci ndigal li, gën a topp, ndax liggéey bi ku ne xam na ne Baay Faal du noppalu. Baay Faal moom amul jot gu muy noppaloo moom, ndax léppam da ko jaayante ak Sëñ Tuubaa. Ki jaayante léppam ak Sëñ Tuubaa nag, te Sëñ Tuubaa di la liggéeyloo waxtu wu ne ak jamono ju ne, war nga xam ne soo defee ndigal tey, su subaa soo xëyee bay boo tàmbalee séentuwaat beneen, te góorgóorlu ca. Ndax kat murit dañoo wax ni moomul dara, waaye moom it dara moomu ko. Kon loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax. Di wàññi ko nag, di tëje ci gën a soññ suñ bopp ñun ñëpp rek, ñu góorgóorlu, gën a jàppante, gën a boole xol yi ñun ñëpp, gën a dimbalante, gën a yërëmante. Ndax nit ku nekk war naa xam ne la koy jariñ mooy jëfam rek. Jullit bu ne dafa war a mën a jàppale moroomu jullitam, jullit bu ne dafa war a yërëm moroomu jullitam, jullit bu ne dafa war a bëggal lim bëggal boppam. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne gëmu kenn ci yéen du mat lu dul ne dafa yéene moroomam li mu yéene boppam.
Dellu waxaat ni laa tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahaabu. Kenn kat du dugg àjjana ci yéen lu dul ne kenn gëmu, kenn kat du mat ci yéen lu dul ne dangaa laa tadxulul jannata hatta tu'minu. Du ngeen dugg àjjana mukk lu dul ne da ngeen a gëm. Ñu ni ko nu ñuy def, lan mooy gëm? Mu ni gëm googu walan tu'minu hatta tahaabu, mooy gëm gi mënta dëgër mukk mukk lu dul ne da ngeen a soppante. Kon nit jullit dafa war a sopp moroomu jullitam, jullit dafa war a yërëm moroomu jullitam. Kenn ku ne soo gisee loo xam ne nii musiba la mbaa lu metti, waroo ko yéene sa jullit, sa moroomu jullit. Kenn ku nekk itam soo gisee lu baax, da nga ko war a jël nga jox ko sa moroom te yow nga toog. Loolu mooy wàllu jullit. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Imaam di wax ne li ñu xalaatoon bari na sax, waaye dañoo dikk ba ci jotaay bi, ñu xam ne itam jotaay bi xaw na xat tuuti te ñi war a jël kàddu bari na, moo tax ñu tënk loolu rek. Di la gërëm ñëpp, di la sant yow imaam bu baax itam ak mbokki daayira bi ñëpp, di gërëm njaboot gi ñëpp itam, waa kër sëñ Assane Sall ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di leen ñaanal, wax di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci taqwallah, mu mel ni doy na sëkk rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay fanam yu mujj, ci xutbaam googu mu defoon en 632, di fàttali wax ju siiw ja, inda akramakum indallahi atqaakum, te waxoon ne arab gënul nit ku ñuul, nit ku ñuul gënul nit ku weex, waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Mu mel ni wax na ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak léeg-léeg tuuma yi nga xam ne dañ koy teg ci nun murid yi, te am na loo xam ne sax mi ngi gën a fësee bitim réew, Yàlla xam na loolu. Te bu ñu demee ci archives yi, gis nañu ne mennum Serigne Touba la tubaab yi mës a àndal li ko tàmbalee le 10 août 1895 bi mu génnee léegi Mbàkke Bari dem Saint-Louis, ñu àtte ko 5 septembre 1895, yóbbu ko Ndar, mu embarqué ginnaaw 21 jours yu mu def Dakar ci benn bateau bu ñuy wax Île de Paul Nambo, yóbbu ko Gabon le 21 septembre 1895. Après 7 ans, le 11 novembre 1902, mu ñibbisi ci réew mi moom Serigne Touba. 1903 ñu jëlewaat ko fii yóbbu ko Mauritanie, mu def fa 5 ans ca fa nga xam ne moom mooy Sarsara. Mu nekk àll bu doy waar. Ñun fanaan nañ fa benn bés, mais li ñu gënoon a yéem ci Sarsara mooy àll boobu nu mel ak nu fa nit mënoon a dëkkee. Serigne Touba bëri na ci ay magi taalibe bi ko fekk yoo xam ne am na ñoo xam ne ci yoon bi la ñu faatu ndax yoon wu tumuranke. Mu nekk fa 5 at, ñu delloo ko ci réew mi 1907. Taxul mu noppaliku, ñu jële ko yóbbu ko Thiéyène, def ko résidence surveillance ba 1912. Ñu jële ko Thiéyène indi ko Diourbel, def ko résidence surveillance totale. En 1919 ci lañ ko takkal li nga xam ne ni mooy médaille Légion d'honneur bi nga xam ne ba tey laalu ko. Ba le 19 juillet 1927 mu dem dëkkaale ak boroomam. Kon 35 ans yoo xam ne mi ngi ci loxoy tubaab bi, te ñoom tubaab yi ñoo bind ne amul benn bañkat, amul benn révolutionnaire boo xam ne ànd nañ ak yow même pas un an te sàkkaluñ la pexe. Kon ku mel nii def lu tol nii, am na noo xam ne noonu rekk lañ ko mën a yëkkatee ngir wàccoox moom. Kon am na loo xam ne du bokkaale. Souvent ñi ñu koy wax ñoo xamul li ñu war a tontu. Ñun dem nañu tukki Turquie, benn naar wax lu mel noonu ci li nga xam ne moom mooy soufisme, muy tasawuf. Waaye en général ñoom ñi nga xam ne ñooy wax loolu.
Lillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di am mbégte ak kontante bu baax ci teew ci bis bu mel nii. Kàddu yi ñu yëkkati nag di ko jëmale ci turandooy Serigne Assane yi, liñ ci tàbbal mooy kàdduy cant ak ngërëm. Waaye sëñ imaam, nga baal ñu tuuti rek ñu wax ci Discours bi nga xam ne njëkk nga ko traité muy mawduu bi ak bi nga xam ne Serigne Ndam Lo Amsatu traité na ko, di discours yoo xam ne kàddu la yu am solo yoo xam ne ku ko déglu dëgg-dëgg di nga ci jëlee njàngat mu am solo. Te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne utlubul ilmi minal lahdi ilal minal ahdi ilal lahdi. Nit ki dafay sàkku xam-xam saa su nekk ci bi mu juddoo nekk ci berceau bi ba keroog ñu koy yóbbu ca armeel ya. Waxtu wu nekk dafa war di sàkku xam-xam. Bi mu ko waxee ci kanam saxaaba yi sax, wax na leen ne nit sax war nay sàkku xam-xam ba njanaaw sax bu naawee ñu sàkku ci xam-xam. Kon nit ki war na saa su nekk lépp lu mu déglu mu dégg ko te di ko teewlu te di ci bàyyi xel bu baax a baax ngir mu mën cee amee ay njariñ. Kon lii sëriñ bi wax ci taqwallah muy ragal yàlla, ku ko déglu danga ci amee taqwallah. Li nga xam ne moom nga jiital yow itam muy wax ci mbooleem wàll yi fi jaar ak ñi nga xamante ne moo waral bis bi yépp traité nga ko, muy loo xamante ne lu am solo la. Ñuy wax ci turandoo sëriñ Assane yi di wax ñu gën a góorgóorlu ci gën a jàppaat ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi xool ñu ba tànn ko teg ko ci suñu loxo, muy ñi nga xam ne dañ ko tuddee ay turandoo yépp. Bu fas yéene sos ab daayira, ñu sosoon ko bu yàgg ci ay at yu yàgg, daan ko doxal ba tey jii. Ñu yëkkati kàddu gi jox ma ko ngir ma wax ci seen kàddu. Li ko sabab nag, Serigne Assane nee naa leen du day dafa bëgg ñuy dajale àddiya di ko jox, du caagante dafa bëgg ñuy sos daayira bu rëy wala moo xamante ne loo xam ne day dajale mbooloo, waaye dafa bëgg nit ñi gën a ñun ñi nga xam ne ñoom lañ ko tudde ñu gën a xamante, gën a jàppante, gën a soppante. Te dafa bokk ci digle yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne àq la ci waay jur bu juree doom mu wutal ko turu rafet. Ëllëg doom ji dina taxawal ay waajuram layoog ñoom ci ne leen lan moo tax bi ma juddoo tudde woo ma turu rafet. Mu mel ne dañ koy gis ci aaday wolof léeg-léeg ñuy tudde tur yoo xam ne lu mel ne tur yu yàgg yoo xamante ne jëruñu ci indi misaal, ndax mën ngaa tudd turu jàmbur te bu boobaa du ko gënal. Waaye lii nga xamante ne mooy turandoo yi nga xam ne moom la ñu tuddee, ñu am ci mbégte, am ci kontante, ndax ku ne xam na ne Xasan lu rafet rek lay firi. Te it barkeeloo nañ ci seexi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ay sëtam muy Xasan ak Useynu. Kon sëriñ bi ñi ngi am kàdduy sant ak ngërëm bu baax jëmale ko ci yow, di la ñaanal nga yàgg fi te wér lool, dund ba ñun ñëpp ñu fekke lépp barki sëriñ Touba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xadaaya li tahabbu, tax na bi nga xamante ne tudd nañu tur yi ñuy laaj addiya ngir bu bis bi ñëwee ñu barkeeloo ko ci bis bi, ndax Serigne Assane dafa nekk fii nekkal fi Cheikh Ibra, te bëgg na ëllëg bu waa kër Cheikh Ibra dee jàll ñu am lu ñu ci ràññee, ndax yëkkati nañu suñu addiya defoon ko ci yoonu Cheikh Ibra. Ndax Cheikh Ibrahima ku ne xam na ne mooy baabul muridina, moo tax woykat ba ba mu koy woy dane koo jëfal te jël, doo mën a jël loo fi jëful, jógal ca njël lu waay di jëf nga sof si sa jëf. Ba tey mën nga cee déggee ne yoonu murid jëfi Cheikh Ibrahim la, Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bu ngeen gisee ñuy jàngale teggin muy téere boobu ñuy tudde naxju, lu ci bëree bëri ay bind la, dañ ko bind rek ci ay téere, waaye Cheikh Ibra bi mu dikkee da koo jëfee ci aw tooginam, ci aw waxinam, ci ay jëflanteem. Loolu rek moo tax keroog bi ko biñ jëlee téere bi jox ko ko mu liir ko, dafa wax ne ay waay Sëñ Tuubaa daal mooy genn góor, fekk góor gu tëdd di nelaw mu tànq ci dënnam te ragu ko. Loolu la Cheikh Ibra tontu. Kon Baay Faal lu am solo la, lu neex la timit. Nit ki dafa war di puukarewoo ne man Baay Faal laa, ndax jële naa ci làmmiñu Baay Njaga Jóob mu wax ne jële na ci làmmiñu sëñ Seex Ndigal mu wax ne dem nañ ci sëñ Mor Mbay Siise Njaareem. Biñ demee nuyu ko, booba gën nañoo nekk ay gone ñoom, moo benn xaritam. Mu nuyu, ñu nuyu sëñ Mor Mbay Siise, sëñ Mor Mbay Siise xool leen ne leen xanaa yéen ay Baay Faal ngeen? Ñu ne ko waaw, ñun ay Baay Faal lañ. Mu ne leen Baay Faal de bu ma ko gisee dañuy bind ci jëwam bii ne jéggal nañu ko. Bu dee ab murit nag damay xool gis ñu bind ne danañ ko jéggal. Nga xam ne kon Baay Faal raw na ki nga xam ne jéggal nañ ko ba pare ak ki nga xam ne danañ ko jéggal. Kon loolu mooy tàqale diggante murit ak Baay Faal. Kon nit ki day fier ci wane ne man Baay Faal laa, te it fier ci li nga xamante ne loolu lay def di ko jëmale ci yoon Cheikh Ibrahim. Sa kon lii nga xamante ne moom la ñu tuddee muy turandoo yi Serigne Assane, Ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ci gërëm, di ci am mbégte ak kontaante, tey ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko te barkeel ko, barki Serigne Touba. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di jéggalu kàddu yi li ci dëng. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ni kon dañ koy jébbal Serigne Assane, waaye bu loolu wéyee, Serigne Daam Xamsatu mii wax na ne màggalu Ngaabu gële mu fa nga xam fa la dëkk, muy Ngaabu Sànqaay, samedi suba bi bu dellusee lañ koy amal foofu ca Touba Ngaabu, muy sàkku teewaayu ñëpp. Kon waaleykum salaam, Serigne Alassane.
Jërëjëf sëñ Assane, macha Allah ci kàddu yi. Kon màggal googu Sëriñ Ndaam Lo Amsatu doon na wax ne mi ngi ko yëgal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, le 13 lay doon su ànd ak dogalu borom bi ca Ngaabu. Di sàkku également teewaayu daayira bi, muy daayira Sëriñ Assane sopp Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sàkku seen teewaay bu baax, rawatina tur Yàlla wi nga xam ne xame nañ leen ko ca bis ba. Kon mi ngi ko sàkku bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu yóbbu ci rek jàmm. Di nuyu suñu grand Sëriñ Mor Yali Malika, jóge ba Dakar. Sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu te di la ziar baax a baax, di nuyu ñi nga àndal ñëpp ak waa Malika. Xam naa dañuy jox Sëriñ Bada Seen mu ubbi, waaye xam ngeen ne guddi na, moo tax ñu bëgg ñu tënk rek pour mën a delluwaat ci dal yi, mën a xéewlu, ndax mi ngi guddi, toogaay bi yàgg na te ay kilifa ci biir jotaay bi. Li ñu bëgg rek mooy ñu tënk, incha Allahu taala. Bu noppi ñu jox Saaliw Yaali, waaye balaa boobu damay jox sëñ Daam Njaay mi nga xam ne moom it wóllëre la ci kër gi, ci 3 minutes rek mu yëkkati ay kàddu cant, moom it jógee ba Touba ngir Yàlla ak bis bi ak taxawaay bi mu am ci kër gi. Bisimilah.
Nuyoo murit bu tàmbalee ci Sëriñ Muntaxa, wàcc ci Sëriñ Amdi Xadi rek, ma ngay bëgg a mat ci kër Sëriñ Tuubaa ak Maam Seex. Waaye di siyaare ñii nga xamante ni ñooy waa kër Sërif Assane Fall, di Sërif Assane ak njaboot gu tedd gi mu àndal. Waaye di siyaare sunu wayjur, di sunu soppe, di sunu sëriñ Baye Assane Sall ak mboolem njaboot gi mu àndal. Di yëkkati nag kàddu cant jëmee si ko ci mbooloo mi nga xam ne ñoo yore liggéey bi, ndax day mel ni daaw taxawoon nañ fii, taalibe yi waxtaan ci soññente, waaye daa mel ni Sëriñ Seex Yeli taxawaat na fii, indi waatuk cant ci niñ doon soññente li mu jariñe. Kon sëriñ bi mi ngi sant mbooloo moomu ci li ngeen doon def, di leen xamal ni danoo am loo xam ni dañuy wax ni am lu baax de xam ko am ko, wala nga ñàkk ko te xamoo ko, maanaam xam ko te amoo ko moo ko gën wuti ko, boo ko amee da nga ko xam. Mu mel ni tund wi danoo am loo xam ni lu nu Yàlla taw féexe la, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina mii nga xamante ni ku jariñu ci Serigne Touba tey ak ëllëg moom ci nga jariñu. Nu am mbokk mu baax mu ca jëf loo xam ni jëf jël la, muy Maam Cheikh Moussa Sall. Bu ko sotti woon Mbàkke wala Touba mbaa Njaaréem nu war caa dem, waaye mu indi ko xelli nag sottil na ko fi. Mag ñi doon ci jariñu, muy sikrullah ak alxuraan ak xasida. Ñuy dem ba Yàlla dogal mu bàyyi koo fi, bàyyi fi jëwriñam ju baax ju sell, muy Sëriñ Seex Sall, way juru Sëriñ Moor mii, mu doxal ko ba fi mu yem. Waaye kii nga xamante ne day mel ni bu nee nooree ni nooree ni la, muy Sëriñ Asen, yàlla na fi yàgg lool ak mbooloo mi. Leer gi nga xamante ni Maam Moussa tànqee na ko ci kër Maam Cheikh Ibra am na ci, waaye Sërif Asen mii doon wax sama mbaar mii ku ci sab gàllu nekk rocc ko Yàlla ma mbaaral, muy Sëriñ Asen moom Maam Cheikh Ibrahima Fall am na ca dara. Kon ñaari cër yooyu bu ko boolee indi ko xelli, nun mbooloo mi ci gannaawam, kon nan góor-góorlu te xam ni mbaa xam gii ak woyafam gii ku ko jàppe da nga defay. Nan góor-góorlu rek te ndigalam ñor nu, ndax ki nga xamante ni moom lañ yaakaar muy Cheikh Ibra, moom Sëriñ Asen mi, gëm naa ni ku ko topp ba dem ba sax bu ngeen dajee fa kanam Cheikh Ibra Fall doo ko poñe. Waaye ku ne ci gannaawam di waaxu itam, loo waaxu doyut, ndax koo xam ne naga ni mën noo ko fekk Europe wala Asie wala Amérique, waaye mu toog diggante xelleeg Mbàkke gii, lu mu tànqe Mbàkke ak Tuubaa sotti si ko xelli, kon waa xelli mënuñu koo fay. Nan góorgóorlu bu baax. Li ma leen di soññ daal, di soññ suñu bopp, mooy Sëriñ Asen lu ko waaye defal xeeb ko te wut loo ci dolli, ndax loo ko jox da koy booleeg lim am yóbbu ko kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Mbay Jaxate nag daf ni Am kilifaay li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomba bu max. Kon ku Yàlla may kilifa mu mat kilifa, loo ko sant doyut, waaye loo ko topp doyut. Kon sëñ Assane, noo ngi ñaan Yàlla wéral ko, yàggal ko fi lool, ndax lu mu fi yàgg mu gën a baax. Tundu Njàmbur wi moom wóor na ni Sëriñ Assane jig nanu, ndax keroog ba mu doonee Maam Moussa Sall ba fi mu ni nii kanam lis jëm, waaye kenn dellu fi gannaaw. Yàlla it dogal mu mënoon na diis gan, ndax Yàlla mi maye moom daf ni faxaalu li ma yuridu, lu ma neex laay def, daa seet li ko neex mu def ko ci sëñ Assane mii. May wax ni kër Cheikh Ibra Fall ak sëñ Touba nag, ku ubbi téere di leen ci wër réer nga, ndax coobare sun borom la Yàlla wàcce ci Sëriñ Touba, wàcce ko ci Cheikh Ibra. Kon du lu ñuy jàng ci téere, day lu ñuy jàpp cim xel di ko jëf ci cër rek. Kon nan góorgóorlu bu baax, jubóog sëñ Assane nag am ngërëmam daal wóor na ma ni dana jariñ kuy waaxu, waaye jariñ na ko ndem ba sax. Kon mi ngi sant Baye Dawur ak waa dëkk bi yépp, di sant ñii nga xamante ne ñooy déereb Touba ak Mbàkke, di la sant Imaam Yali, di sant mbooloo mi fi teew. Sëriñ Mor Sall, njaboot gi nga xam ne ñoo ne ci sa gannaaw, waaye di ay rakk ak i tuut tànk, noo ngi ñaan Yàlla sàmm leen, aar leen ni mu sàmme woon Kaaba ak Màkka ga ba ngeen yàgg fi. Ndax wóor nañu ni nun taalibe yi, loo fi gën a yàgg rek yëf yi gën a baax. Ndax fi nga teg maam Sëriñ Moussa Sall, maam sëñ Assane mii, mooy fi nga tegoon Sëriñ Seex, waaye mooy fi nga tegoon maam Moussa, waaye mu nga teg mooy fi nga tegoon maam Cheikh Ibra, waaye mat na ko. Sëriñ Moussa daal, man ki ma tiital, sëriñ Assane mii, kim ni defal mu ni du ma def, wala kim ni bàyyil mu ni du ma bàyyi. Waaye képp kuy wée ndigalam doo toog ci ruq mukk ni def naa ay ndax li ma dal. Kon noo ngi sant bu baax, di xamal ni comme niñ ko waxee rek, xayru kàllaamin maa xaal la wa dal la. Noo ngi sant ñi fi teew ñëpp, lu dëng ci kàddu yi yéen a jópp la rek. Sëriñ bi daal noo ngi ñaan aw fanam gudd bu baax a baax. Imaam Yali, noo ngi lay sant di la gërëm, ndax sàkku xam-xam li muy metti metti, boo ko sàkk woon dem ci jàmbur di ko fa sotti mu baax, waaye sàkk ko ñëw di ko sotti say mbokk baax na. Kon yaag sëriñ Ibra ak sëriñ Assane mi ak ñi fi teew ñëpp jëli kàddu, noo ngi leen sant di leen gërëm. Maa ngi yëkkati kàddu cant nag yoo xam ne mu ni su koo bañ a wax. Sëriñ Assane, naar ba dañ koo dóor mu yuuxu wuti gànnaar, ñu ni ko sore na, mu ne fa laa yaakaar wàllu. Man mii damaa woote woon ak ñaan fii ci Daru Jappat maak samay mbokk. Nuy dem ba Yàlla dogal muy tardé lool, ñuy dem ba nit ñi di gont, añ du am. Daaw ma gis soxna Touré Njóob ne ko yéen waa kër sëñ Assane yi dañoo bëgg ko nu wallu Daru Jappat. Mu ne ma gis nañ fi nga teg sëñ Assane, bu soobee Yàlla waa xel li dana ñëw ak Jappat jàppale leen ba lépp sotti. Ñi ñëw Jappat daaw wóor na leen ni dem nañ ba añ ñu noppi te liggéey ba àggagut. Kon noo ngi sant waa xel li gépp, di la ko seeral yow mi nga xam ne yaa tax ñu di ko def, di leen soññiwaat nag, incha Allah na ngeen ko defee woon rek. Noo ngi sant ñëpp ñii fi ne di jàngal alxuraan tam, ñoo ngi ñaan Yàlla sàmm leen, aar leen, wéral seen cër, guddal seeni fan. Alxuraan ak xasida ak sikkur laa mën naa dundal kuy dund, mën naa dundal ku faatu. Yal na Yàlla def jàmm, xéewal, yal nañ ko teewe naga ni déwén, kenn bañ a manqué, ci barke sëñ Touba, barke maam Cheikh, barke maam Moussa Sall. Imaam Yàlla jaajëf.
Macha Allah.
Ay sunu nijaay, sunu xarit, nijaay Saliou Ndiaye, muy jëwriñu Serigne Assane jële ca Europe, Italie ak France. Sëriñ bi, nijaay Saliou nee na mi ngi ñaan nga yàgg fi lool ci barke sëñ Touba ak maam Cheikh ak maam Moussa. Waaye mi ngi lay seeral ni mbooloo mi ñu ko booleel fële ca bitim réew de, ñuy waa kër maam Moussa, mi ngi lay seeral seenu cant, ndax nee na du sonn du taay ci laaj leen lépp lu rot ci moom, bu leen ko yëgalee rek daal nañ koy matale. Kon bu teewee ci baas bi nga toog, mi ngi lay seeral ni la ñooñu mi ngi ñaan nga ñaanal leen luñ man ren, bu déwénee ñu mën lu ko pu ñoog waa réew mi. Waaye sant na leen, gërëm leen, ndax ndigal lu ñëw ci moom bu jàll see ca ñoom rek, bu soobee Yàlla loolu day daal di mat. Kon nijaay Saliou nee na mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la neel ci réew ma, di ñaan Yàlla sàmm leen, aar leen, sàmmal leen seen njaboot gi ne ci réew mi, aar leen, sàmm leen sëriñ bi, aar leen. Waaye nee na laaj leen tax koo sonn, lu mu leen laaj rek dana teew. Kon sëriñ bi, nijaay Saliou nee na sant na ñooñu bu baax, mi ngi ñaan nag nu yàgg la fay fekk. Ma ci teg tuuti, nijaay Saliou ak sëñ moom fu ma ci dugg rek dolli ci dara. Defe naa bu ñu demee ba mu nekk jëwriñ ca Italie, bu doon tubaab ba day wax grâce à sëriñ Assane, ndax day mel ni sëriñ bii nga xam ne mooy sëñ Abdou Latif Jenn day wax ni man sama contrat suñu borom matoon na ba ma wujji ko, sëriñ foo la ma fi bàyyi li ma toogaat ba toog fi lu bari. Waaye nun waa Daaru Jappat wóor nanu ni nijaay Saliou mii wéradi woon na wéradi goo xam ni bur loon barkeb sëriñ Assane mii maam Moussa ak maam Cheikh Fall, tey dañ koy toogal waaye du toog. Kon kooku bu demee ba toog di jëwriñ sëñ Assane, loolu noo ngi la ci sant nun ñëpp. Waxuma ko ndax newu fi, waxuma ko ndax dañ dama dul dégg, mi ngi nii toog. Xam na nun ñi di mbokkam, xam nan sëriñ Assane, xam na ku wéradi dal ba li mu la dal faat ñu bari.
Nga dem bañ defee ni faatu nga, tubaab yi ni saye ba roppi seeni machine. Serigne Assane mii nee na maa jóge ci hôpital ba, dox ba sama kër, jël am matelas teg ko ci biti, ni jàppale leen ma ñu indi Saliou. Ma ni maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Assane, na ngeen ma rus ci Saliou mii. Na jaay Saliou tëdd ba docteur yi ñëw xam ne mi ngi dund. Loolu ren ji 30 at yi mat. Kon bu nu joxee micro muy nu santal ne yaay Saliou, daan la santaan ni la noo ngi ñaan nga yàgg fi te wér. Day li mu ciy tudd rek, waaye Moussa Ndiaye di Moussa Diarra doomam a ngi ci baas bi, demoon na ba mbokk yëpp jàpp ni leebu faatu, mi ngi wëreelu. Sooy bu yeewli mii doy Moussa yeeli dem na ci gaal yi ba Yàlla dogal nun ñëpp nu defee ni sayee. Defe naa ba nga jotee kër Moussa wax leen ni nañ ko saraxal tuur lañ ci teg mu dugg Italie ba mi ngi dem ak a dikk. Te loolu liñ ci mën a tudd. Serigne Assane, neel na la fi Yàlla yàggal, aar la. Nun mboolu mi nañ gën a góorgóorlu te xam ne lépp lu waay di def de ba jubóo ci Sëñ Assane, da nga ci jubóog Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal. Lu waay di def ba jubóo wu leen ci, def nga musiba. Imaam yéen ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Ne jaay Saliou bëggoon na wax ji gën fee yaatu, gën fee leer, lu ci manqué maa ko manquil, waaye sant mënut weesu sant. Nee na sant na ñoom leen Europe. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, julli ci sangu sang yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall moom mi toog jataay bi maam Cheikh Ibrahima Fall te mat ko sëkk, suñ borom dolli ko fa yàggal ci doole maamam ya, ba mu yeggale naali maamam ya ak naali waajur ya ak naali magam ya, te naal naali boppam te ànd kook moom. Ñu dellu siwaat ci jataay bi, siyaare bu baax Sëñ Asan Sàll mi toog, jaarale nuyoo bi ci moom, mu wàcc ci Sëriñ Naar Fall mee toog, moom it di sunu sëriñ, di doomi Sëriñ Amdi Nogoy, maam Sërif Asan Naaru Kawsara, ak mboolem njabootu Sëriñ Amdi Nogoy gi nekk ci jataay bi yëpp. Sëriñ Saliou Yàlli daf ma wax ni day sant sëriñ bi bu baax. Sant nag boo ko dee def, loolu la defal moo tax ngay sant. Lii nga xam ni mooy gaal yi mu teg ci wetu sëriñ bi, alxuraan nekk ci ak mbooleem lu daara soxloo wala lu kilifa soxlawoo mu nekk ci gaal gi ak kees carton gii, moom la ma wax ni naa ko jébbalal sëriñ bi. Waaye nag ñu seereel sëriñ bi ni ko magam yi toog ci peggam di ay kilifaam, muy Naati ak Mangoone ak Baye Sall, ñoom ñépp kenn ku ci ne fa ko waajuram waroon a féete, ñoom féete nañ ko fu ko raw. Mi ngi leen di ñaanal Yàlla sunu boroom mi nga xam ni jeexalul dara, Yàlla bàyyi leen ci kanamam ba ay yéeneem yegg. Sant nañ Yàlla bu baax it ci teew gi ñu fi teew, te teewoon fi daaw jéeg, ren ñu teewaat fi. Sëriñ beet dañ fi dikkee daaw, jàkkaarloog moom, jébbal ko liggéey bi nii nu ko jébbale woon. Yàlla dogal na fekke waat nañu ko. Kon ñu ngi la yalwaan nga ñaanal nu sunu boroom mi nga xam ni rus na mag mu baax mu mel ni yow, ñu yàgg fi te dolleeg wér, ba bu ëllëgee moom buy ñëw, lii nga xam ne moom la teg ci sa wet, li ne ci xolam te mu nar la ko defal mopp doole lii. Cant gi nag buñ ci doon fanaan ba suba du jeex, fi la ni yem. Li ci des nag mooy ñun duñ ci xabaabal, ndax wax du bët waaye day fattu. Te comme jataay bi xat na te nit ñi yàgg na noo toog ci jataay bi, dañ koy jox kàddu gi, jox la liggéey bi. Mu wax ma ni ma àddee ji tamit imaam jox ko sëriñ bi, Sëriñ Saliou moo ko teg ci kaamil alxuraan yi. Kaamil alxuraan nag gis nga ko, kaamil yaa ngi noonu. Kaamil yii Sëriñ Saliou yàllee ko andi, jébbale ko. Sëñ Saliou mi ko andi nag fii rek xelli la am, xelleet Sëñ Saliou rek la ñu am. Muy nit ku baax koo xam ni fee mu nekk féete fa ca kër Sëriñ Basiiru Fall alxuraan, ëtt boobee lam fay jëf moom rek lay jëf ci ëtt bii. Ndax kilifa gu tedd gii di Sëriñ Moussa mu baax mii, jëf ju rëy ji nga ko jëfal ba tax mu mën a andi lii ci sa kanam, ak ñaan gi nga ko ñaanal ba tax lii mën a am te yomb ko, noo ngi lay tàllalaat ay loxo nga dolli koo ñaanal. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu gudd fan te wér. Imaam, foofu doy naa sëkk yam. Bay Naar, ñu ngi lay siyaare bu baax. Yéen tooxaay waay bii ngeen taxaw mat na sëkk, ndax ñun Tuubaa lañ dëkk te waxtu wu ci ne ñu ngi feggoog yéen.
Ngeen nekk ci seen keppaaru waajur wu baax wa, lépp luy ay yitteem ngeen di ci xëy di ci gont. Seen waajur bu baax wa nag ñoo ngi ñaan mu yàgg fi, waaye baayam bu baax ba nag sërif gii ñu koy wax, dama wax ni ci la moom da ko donn arfin bi arfin, ndax ñoom ay sërif lan. Bu leen neexoon kaalawu nii sërif lan. Biig rek wax naa ko ci barab bu ma nekkoon ci kër sëñ Xabbaan Njaay moom sëriñ Moodu Aminta. Da wax ni ñii ñàkk judd boolewul seen maam ak sëñ Touba, waaye seen maam xam na ne liggéeyal sëñ Touba yi njariñ lu tey ak lu ëllëg, mu jël liggéeyal sëriñ Touba baraw ñëpp. Yaa nuy moom ak maa lay moom, lu fi xew loolu ko fi indi, waaye kenn képp joxe boppam te dis gor ni diw yaa may moom, muy sëñ Bamba Xaadimu Rasuul yaa may moom. Te fa mu bokk kenn mësu koo yilif ci àdduna ku dul sëñ Touba mësulee dugg ci ak moomeelam. Kon tey bu ngeen nu fi fekkee ñu xam ci yéen lu nu war a wax, jataay bi xat, ngeen di ay sërif. Birane Fel seen maam bi mu xëyee dem njabi, ñu jox ko soxna suñuy wax Saar Njaay, da ca am Amar Fall. Amar Fall màgg baax, ñu yebal ko Njara Waqi, mu jël soxna Roqay Njaay, mu jur Moodu Roqaya ak Birane Roqaya ak Ndaag Roqaya. Ndaag Roqaya dem Canaba Sekk, am fa Ëmmëri Ndaag Sekk. Soxna Roqay Njaay seen maam la Saliou Assu jur, Saliou Assu seen maam la Sayer Maram jur, Sayer Maram Ma Njaay Fatima ko jur, Ma Njaay Fatim Bakar Waqi ko jur, Bakar Waqi Samba Sadio ko jur, Samba Sadio Demba Njara Yàlla ko jur, Demba Njara Yàlla Mbabba Buri Njéeme ko jur, Mbabba Buri Njéeme Njaajaan ko jur, Njaajaan Abo Daddaare ko jur, Abo Dadda Bakar Daaro ko jur, Bakar Daaro Markujaana ko jur, Markujaan Xattaaba ko jur, Xattaab Omar Maara ko jur, Omar bun Xattaaba ko jur, Noofel, Abdul Aziz, Abdou Samad, Abdul Manaaf, Asis, Abdoulaye, Abdul Muttalib, mii maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen loolu ngeen bokk ak Seydina Muhammad. Foofu rek lañ bëggoon a yem. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, Yàlla nañ fi teew déwén ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Lii rek laa bëggoon a wax. Liggéey baa ngi nii, sëriñ bi ñoo ngi ñaan nga ñaanal ko, ñoo ngi ñaan nga ñaanal ko suñu borom yokk ko. Jërëjëf. Ñoo ngi ñaan nga ñaanal ko suñu borom yokk ko. Jërëjëf. Li ci des nag mooy ni ko imaam waxe rek, noonu lay demee. Sëñ Cheikh Thiam Xasaayit ñëw na ànd ak mbooleem ñi mu baaxoo àndal ci xasiday Sëriñ Touba yi ci Touba. Xam naa minuit nee naa lu ci topp ku ñëw doo am place, kon nanu waaj te teel a génn, ñu ànd koog moom ba bët set. Moom it yéeneem ak yitteem mooy digganteem ak Baye Sall mi, taxawaay bi ci am, ndax Baye Sall ku ne xam na ko digganteem ak sëñ Cheikh, te sëñ Cheikh foo ko yenn loo mu yenn fa, foo ko fanaan loo mu fanaan fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Géwélu Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina moo doon yëkkati ak kàddoom féeteeg maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi ñaan képp koo xam ne dégg nga sama kàddu te dara lott ci nag, ma ko dimbilee ba ma mën a wax wax ju baax ju gën a leer ji. Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf.
Ren képp ku fi teew na nga ne Sëriñ Amdi Khady Fall yàlla na fi yàgg te wér, ndax de moom murid yëpp ko war a ñaanal. Waaye di ñaanal sunu sang bii toog, Sëriñ Assane Sall, saa borom guddal aw fanam. Waaye di siyaare baax Baye Assane Fall ibnu Sëriñ Amdi Nogoy Fall naaru Kawsara ak mboolem njaboot gi mu àndal, saa borom guddal seeni fan, wéral seeni cër. Ndax de sëñ Assane de fii mu toog, ku làmb xol bi sedd na guy. Li ko waral mooy fii mu xool bëtam ba fa cat la yem, gis njaboot sëñ Amdi Nogoy Fall gi yëpp toog nii ñu ko daan wuy see, mu daan ànd ak seen waajur wa noonu. Te ku amul lu dul lenn nag denc ko fi barab, maam Cheikh nee na boo fa déggee yuux kenn waru la faa jiitu. Tey nag du ma waxtaan, waaye damay sant kàddi cant yoo xamante si ni sama xol la nekk. Di sant bu baax Serigne Assane Sall mii nga xamante si ni moo fi dajale mbooloo mi yépp. Di siyaare baax Serigne Mamor Sall mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, ñoo ngi koy ñaanal ak mboolem njaboot sëñ Cheikh geeg sëñ Fallu ñëpp, saa borom guddal seeni fan. Waaye di siyaare sama kilifa yi ma fàggool, Serigne Saliou Yali ak Naate Mangoone, sama maam Saliou Ndiaye Baye Daam. Maa ngi sant murid yi yëpp, di ñaan saa borom guddal seeni fan. Ndax ñun ñii askanoo xel li tey sunu alal la toog nii. Xel li leen boole ci Baye Fall ñoo toog ci baas bi tey, muy Serigne Amdi Nogoy Fall ak sëñ Moussa. Murid yi ca ginnaaw nan diglu bu baax. Damay wax ne askanu xel li tund wi li leen boole ci kër Cheikh Ibra Fall tey daa teew ci baas bi. Muy tey ji boo ko xaajoon, ñii kër sëñ Assane Sall lan bokk, ñii kër sëriñ Amdi Nogoy Fall. Te sëñ Assane a ngi nii toog ci jal bi toogal fi sëñ Moussa, Baye Assane a nga ne toog fi toogal fi sëñ Amdi Nogoy Fall.
Kon ñun Cheikh Ibra Fall daa xool cër yu baax, xool cër yu yiw, mu sedduñu ko. Ndax sëñ Amdi Nogoy moom dootuñu ko présenté kenn ci yoon wi. Boo nee Amdi Xadi, Amdi Nogoy, Amdi Yaasin, ñetti Amdi yi, boo demoon ba ca ginnaaw géej yi sax da ngay dégg seen ñetti tur yooyu moom ba addunay fer du fer. Kon ñooñ ñoonu boole ci Baay Faal. Kon ñun ñii nga xam ne Yàlla daa dogal ñu bokk ci ñoom, war nañ leen a sotle. Li leen war a sotlee nag mooy liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal seen waajur te ànd kook ñun te mën noo dem bàyyi ñu. Fi ne Baye Assane mii toog di moom sëñ Amdi Nogoy Fall, fi ne mënut a dem bàyyi kenn ku bokk sëñ Amdi Nogoy, ndax moom dañ koo dénk te ëllëg bis penc sëñ Amdi Nogoy da koy laaj li mu ko dénkoon. Te sàmm bu ne li fi sa waajur bàyyi da nga koy sàmm, bëggoo benn mu booy. Looloo doon sëñ Assane mii, looloo doon Baye Assane mais looloo doon sëñ Ngor na moom sëñ Bassirou Fall alxuraan. Kon képp koo xam ne da ngaa sukk ne aslamtu nafsi, war nga leen a jàppale baax ci liggéey bi te dimbali leen, ndax yoon wi fii mu toll, fii ko sëñ Amdi Khady Fall yóbbu, ngor rek mooy àggale nit ñi, ngor. Ngor rek moo leen di àggale. Ndax sëñ Amdi moom ku ne xam ne ne moom addiya du ko sëngam lu kenn. Te bàyyi naar fii mu toog sax bala fay jóge sax amaana sax sëñ Amdi mën na ko fekk sax su addiya moom. Kon ñun ñi bokk ci ñoom, ñun ñi bokk ci, bala maa ñëw ci sëñ Assane, ñun ñi bokk ci Baye Naar jokk ci moom, nan koy dimbali ci addiya yi, di ko dimbali ci sasu ndogu yi. Ndax moom kat bëgg na ëllëg bu jàkkaarloog way juróom mu ne ko Assane, ana li ma la dénkoon? Mu ne ko mi ngi nii, dara sawu ci. Kon nan ko dimbali ci liggéey bi te jàppale ko, ndaxte ñoom ay sang lan waaye mënunoo wax lépp. Kon képp koo xam ne yaa ngi jokk ci biir kër Serigne Amdi Nogoy Fall, te saa bu nu sasee Baye Naar xelam du dem ci yow, yow na nga xoolaat saw doxin. Murit boo xam ne nag da ngaa sukk jébbulu te saa bu nu sasee sëriñ bi addiya xelum sëriñ bi du dem ci yow, yow xamal ne yow doxagoo. Te yow sëriñ bi xam nga ne bëggulaa bari le, waaye murit bi ci nekk saa bu nu indilee sëriñ bi sasu addiya lu toll ci million xelam dem ci yow, xam nga ne yow ëllëg bu lay fay kenn du la fàtte. Kon nan góorgóorluwaat ci addiya yi ak ndogu yi. Ab Baay Faal li koy jariñ mooy addiya. Nañ ci dimbali seen sunu sang sii toog, ndax ñoom damay wax ne ak sëriñ boolewu noog ñoom, mbokku dereta nu boole ak ñoom. Kon nan góorgóorluwaat bu baax, ndax fi ne nit sax ngi ñëw di jokk ci ab sëriñ te bokkul ak moom dara, waaye Baye Naar mi danoo bokk lépp, sëñ Assane Sall mi danoo bokk lépp. Tey jii bu sëñ Amdi Khady Fall ne woon ku ne na nga ñibbi ci sa suufi maam, ñoom bu ñu demut Kawsara Fall xëy liggéey leen di ñëw te kenn ëppalewu leen fi. Kon nañ leen dimbali, di leen jàppale ci addiya yi te fonk ko te dox jëm ci ñoom, te xam ne ñoom ay lantinoor lan. Baye Naar, Baye Assane mii mook sëñ Assane Sall kenn waru ci oto bu tolloog 3 million, kenn waru ko ci. Dama koy gis Touba ci teere bi, ci war may Touba yi, moom Baye Assane mii war may Touba mu nekk ci teere bi. Loolu la ko ci yóbbu mooy ndigal, ndigal la ko ci yóbbu, te ku ne xam na ne moom kilifa la, waaye baatub ndigal bi fi sëriñ Amdi Nogoy Fall bàyyi woon jabal leen ca, loolu lay topp ba nekk ci war may Touba yi, ànd ko liggéey ak ndigal lu mu guddi guddi day ñibbiwaat këram, bu xëy da ciy ànd, te kilifa la jiite mbooloo, waaye bëggul dara liggéeyu baayam bi booy. Sëriñ Assane mii noonu moom amul fenn fu muy jëm, benn jëmukaay la am muy xel li. Oto bi muy war Mercedes baa ngi nii, gis ngeen ko ci biir. Kon moom lantinoor la, du téye ak diw. Kon ñun ñu ci bokk ñooy xoolaat suñu pas-pas, suñu diggante ak sëriñ bi. Fi ne nag adduna daa cate, fi ne fii jamono toll adduna daa cate, te ñi fi des di ay gone. Te fi ne yoon wi ñu ci bëri dañ koo woyefal, ndax da ngay gis gone sax mu toll di wut addina, la muy am ci addiya du tolloogul 750 000. Boo ne ko joxeel addiya, xam nga li muy wax, ah sëriñ si de boo leen toppee dan lay tardeel rek. Waa léegi sëriñ si toppoon sëñ Tuubaa ca ba mu nekkee Sarsara, Cheikh Ibra Fall, sëñ Ablaye Diané ñoom, sëñ Mandumbe Xabbaan, ñooñu nga xam ne ay murid lan laxasaayu jaay seenu sant, sant Fofana dem di liggéeyal sëñ Tuubaa ngir mën a indi addiya, ñooñee ndax tardé nan tey? Foo tudd yoonu murid tudd leen. Kon yoon wi dëgg la, yoon wi dëgg la. Kon ñun ndaw ñi ci nekk, ku bëgg a woomleeti, Cheikh Ibra Fall dana nit kenn ku ci nekk doom lu waay gën a bëri, bëgg a gën a bëri la doom jox ko Cheikh Ibra Fall.
Nee na loo joxul Cheikh Ibra Fall bis dina xewi, te bu xewee koo ko jox doom du ko jël. Li leen Yàlla jox, jox leen ko sëñ Bamba doom. Te ñii lu leen waaye jox ñu jox ko Cheikh Ibra Fall, dencuñu dara. Te Cheikh Ibra Fall moomu ñuy wax moo dàqu na liggéey ci réew mi, imaam wax na ko léegi, ndax moom liggéey la ñu joxoñ ak jaamu Yàlla. Keroog bi ko sëñ Tuubaa yeewee yebal ko Ndar bii, Cheikh Ibra bi mu fi nekkee daa ñëw di liggéey, samp di liggéey, waaye lu mas a am jox na ko sëñ Bamba, dencu dara. Keroog bi muy wàcc liggéey 450 la fi bàyyi. Waaye tey foo tuddee yoon wi tudd ko. Kon ñun ñi nga xam ne kon buñ toogee tey ci tànt bi waruñoo raayante de ginnaaw, danoo war a jaajuwaat dox jëm ca, doxaat jëm ci ndogu yi ak addiye yi, dox jëm ci ndogu yi ak addiye. Loolu moom Baay Faal bu ci nekk da nga ko war a fànnoo def ko ci sa bopp mu doon sa yitte. Ndax tey jii fii ku fi sa soxna am doom, semaine ak semaine ba da nga jëndum xar, jënd ñeenti tiise, xotti, jëndi dàll, soog a woo sëriñ bi mu ñëw tuddal la ko. Te leetar bi ñu lay laaj addiye 6000 ciy nekk. Te addiye nag Cheikh Ibra Fall nee na ëllëg alumal xiyaamati la ko bar addiye day wax. Addiye boo koy joxe sax yi nekk ci biir bàmmeel du la lekk boo faatoo. Kon addiye moom ab denc la rek, ab denc la rek. Kon nañ ciy gën a góorgóorlu waat te jàppale ci suñ sang si nga xam ne danoo bokk ak ñoom duñ mënta séddoo, bokk bokkuk deret, ñu bokk ci suñ biir nekk kër Cheikh Ibra Fall, danoo bëgg a bokk ak ñoom ba xam ne buñ wàlli yaa nekk kër sëñ Amdi Xadi buñ eggee dañuy daan. Loolu nañ leen ci dimbali bu baax, nañ leen ci dimbali bu baax tey góorgóorlu. Kàddu yi nag du mat a gudd ndax sëñ Moussa moom soññee nañ ci soññee waat ci, waaye Cheikh Ibra Fall mi nga xamante si ni moonu boole ci yoon wi.
Di sant daayira yi.
Ñi ngi sant daayira yi.
Di sant jëwriñ yi nga xam ñoo ko jiite.
Di sant jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite.
Nga xam ñoom ñooy def li ñëpp def ba noppi di sonn.
Nga xam ne ñoom ñooy def li ñëpp war a def ba noppi di sonn.
Ba bu mbir mi sottee ba agsi fii daanaka ñooma.
Bu mbir yi sottee ba agsi fii ñoom la.
Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, sëñ baa ngi leen di sant.
Ñoom it sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax.
Ndax jamono bu nekk soññe moom dana am.
Ndax jamono bu nekk soññe dina am.
Waaye nag wax dëgg Yàlla ñu ngi dox ay jéego yu am solo.
Waaye ñu ngi dox ay jéego yu am solo.
Yoo xam ne rek buñ ko yàggee dox rek.
Yoo xam ne buñ ko yàggee dox.
Bu soobee Yàlla dinañ ko am ni ñu ko bëggee.
Bu soobee Yàlla dinañ am niñ ko bëggee.
Waaw. Xam nga yoon wi moom comme sëñ bi lim jiite moom.
Nee na yoon wi sëriñ bi nga xam ne lim jiite mooy.
Moom daanaka ay waxam moom maanaam waxi pël lay doon, waxi pël mooy.
Moom nag ay waxi pël lay wax.
Waxi pël moom mooy naka baax rek.
Waxi pël nag mooy nanga baax rek.
Naka baax moom mooy waxi sëñ bi moom mooy addiya rek.
Waxi sëñ bi moom mooy addiya.
Ak ndigal.
Ak ndigal.
Ndax moom jamono bu nekk xam nga Baye Fall moom du noppalu.
Ndax xam ngeen ne Baye Fall moom du noppalu.
Ah, moom toujours mi ngi ci dara.
Jamono bu nekk mi ngi ci dara.
Mi ngi ci ndogu yi.
Mi ngi ci ndogu yi.
Mi ngi ci addiya yi.
Mi ngi ci addiya yi.
Mi ngi ci tabaski yi.
Mi ngi ci tabaski yi.
Mi ngi ci sasi liggéey yoo xam ne day ñëw jamono bu ne.
Mi ngi ci sasi liggéey yoo xam ne day ñëw jamono bu nekk.
Loolu nag yooyu yëpp nag ku ko bëgg a sottal.
Nee na loolu lépp nag képp ko bëgg a sottal.
Ah, Pastef fa koy mën a sottal.
Pastef rek moo koy mën a sottal.
Te ñu nit ñi tuddoo Baye Fall.
Te nii nga xam ne ñooy tuddoo ay Baye Fall.
Ah, contrat la boo xam ne ñun noo ko signé ñun ñëpp.
Contrat la boo xam ne nun noo ko signé.
Ñoo ne dañuy wéy ci ndigal bàyyi tere.
Ñun ñoo ne dañuy wéy ci ndigal bàyyi ay tere.
Te duñ delloo avance ci aw sas.
Te duñ delloo avance ci aw sas.
Kon nag comme noonu la sëñ bi ànd ak ñun nag.
Ndegam noonu la sëñ bi ànd ak nun.
Ah, kon ñun moom war nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Kon war nañoo góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Taalibe yi nag wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu kem seen kem kattan.
Taalibe yi nag ñu ngi góorgóorlu seen kéemtalaay kattan.
Waaye nag li nga xam ne moom dañ koo engagé.
Waaye lépp loo xam ne dañ ko engagé.
Li nga xam ne dañ ko engagé.
Li nga xam ne dañ ko engagé.
Te signante ko sëñ bi.
Te day signanti ko sëriñ bi.
Nga xam sëñ bi moom it loolu ci lay dox.
Nga xam ne sëriñ bi ci lay dox.
Di leen ci doxloo.
Di ci doxloo.
Ah, gën a góorgóorlu te gën ci am pastéef rek.
Gën a góorgóorlu gën cee am pësteef rek.
Ndax Njuga sax yaatal na ci lu am solo.
Ndax Njuga mii yaatal na ci lu am am solo.
Ah, ndax moom ak Baye Fall moom.
Ndax ak Baye Fall moom.
Ah, Pastef rek ko doxal.
Pastef rek moo koy doxal.
Ah, ndax ñoom seenu liggéey moom.
Ndax ñoom seenub liggéey.
Kenn ku ne dañ la dafa am fu ñu la orienté nga jëm fa.
Kenn ku nekk dafa am fu ñu la orienté nga jëm fa.
Waaye ku ne xam na ne Baye Fall moom ci ndigal ko liggéey.
Waaye ku ne xam na ne Baye Fall ci ndigal akub liggéey.
Lañ ko orienté.
Lañ ko orienté.
Ndax sëñ Muntaxa fii mu daana lépp lu ko jaaxal.
Ndax sëriñ Muntaxa lépp lu ko jaaxal.
Te jëf dong di ko sottal.
Te jëf dong di ko sottal.
Ah, du am benn xalaat ci keneen ku dul Baye Fall yi.
Du am benn xalaat lu ci Baye Fall yi.
Te loolu it da koo doon.
Te loolu it da koo donn.
Naka jekk moo fi ne.
Naka jekk loolu moo fi nekk.
Kon nag ñu mel noonu.
Kon nag ñu mel noonu.
Sasoo buñ ko amee.
Sas wu mel noonu buñ ko amee.
War nañoo xam seen bopp.
War nañoo xam seen bopp.
Te luñ góorgóorlu doyut.
Kon lu ñu góorgóorlu rek doyul.
Waaw, ndax jamono bu nekk rek.
Ndax jamono bu nekk.
Am na lu ñu leen di xaare.
Am na lu ñu leen di xaare.
Loo xam ne mën naa am ñoom dañoo am tawféex ci loolu.
Loo xam ne ñoom mën nañoo am tawféex ci loolu.
Ndax sasu Sëñ Tuubaa moom du booy.
Ndax sasu Sëriñ Tuubaa moom du booy.
Liñ leen sant.
Kon liñ leen di sant.
Buñ ko santoon keneen mën naa am mu sotti.
Buñ ko santoon keneen mën naa am mu sotti.
Waaye nag ñoom tawféex ñu sant leen ko.
Waaye dañoo am tawféex ñu sant leen ko.
Saa boo sëñ bi daal buñ ko sañoon wax daal dañ naan.
Buñ ko sañoon wax dañ naan.
Saa bu sëñ bi bëtam xonqee.
Saa bu sëriñ bi bëtam xonqee.
Ci Baay Faal yi dong lay dem.
Ci Baay Faal yi dong lay dem.
Pour ñu yéwénal ko.
Pour ñu yéwénal ko.
Ah, kon nag ñun war nañoo sant.
Kon nag nun war nañoo sant.
Te góorgóorlu.
Te góorgóorlu.
Te suñ Pastef.
Te am Pastef.
Suñ Pastef.
Sa suñ Pastef.
Ñu gën koo jëmee ci ndigal.
Ñu gën koo jëme ci ndigal.
Loolu daal xam naa ne Baay Faal moom ko doon wax moom.
Loolu daal xam naa ne ku doon wax Baay Faal moom.
Moom loolu nga koy gën a wax ndax sëñ bi moom loolu la wax.
Loolu koy gën a wax ndax sëñ bi loolu la wax.
Sëñ bi moom la wax.
Sëñ Assane mii loolu la wax.
Ndax Njuga wax na ko, xam na ko junji.
Ndax ñun Njuga mii junj na ko.
Jënduti mbubb. Jënduti mbubb.
Jënduti mbubu.
Jëndul oto.
Jëndul oto.
Tabaxul.
Tabaxul.
Ah, te jamono bu nekk.
Te jamono bu nekk.
Ah, mi ngi sottal ay millions muy dem.
Mi ngi sottal ay millions muy dem.
Kon bu fekkoon ne loolu moom gëmu ko wala nekku ci.
Kon bu fekkoon loolu gëmu ko wala nekku ci.
Mën naa war oto bu seer.
Mën na war oto bu cher.
Wala mu nekk ci taax.
Wala mu nekk ci ay taax. Wala ci yeneen.
Ah, nit nag bu la dee wax dara.
Nit nag boo dee wax dara.
Te gëmu ko.
Te gëmu ko.
Mën nga ko bañ a gëm.
Mën koo bañ a gëm.
Waaye nag bu la ko wax te gën te wóor na gëm na ko.
Waaye bu la ko waxee tam wóor na la gëm na ko.
Ah, boo bëggee jëriñu war ngaa mën a ànd ci loolu.
Soo bëggee jëriñu mën nga ànd ci loolu.
Xam naa daal comme guddi na.
Kon ndegam guddi na.
Kàddu yi moom li am solo.
Kàddu yi moom li am solo.
Ah, lu ñëpp xam lu ci waay wax mu doy.
Li ñëpp xam nag lu ci waay wax mu doy.
Te li ñu wax moom leer na.
Te li ñuy wax leer na.
Te buñ ko jëfee.
Te buñ ko jëfee.
Sëñ bi dana am ci lu moom li bëgg.
Sëñ bi dana am ci luñ bëgg.
Ñoom it seen aajo dana faju.
Ñoom it seen aajo dana faju.
Ñu ngi ñaan daal lépp lu ñu jëf rek.
Kon ñu ngi ñaan lépp luñ jëf.
Yàlla bu mu neen rek.
Yàlla bu mu neen.
Waaw, loolu daal mooy kàddu yi nga xam mën nañ koo tënk.
Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne Mën nañ koo tënk.
Ndax daa guddi.
Ndax daa guddi.
Te jotaay bi xaw naa metti.
Te jotaay bi xaw naa metti.
Waaw,
Muy kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ Assane. Te sëriñ Mor doon ko jottali. Kon ñu jox sëriñ bi mu daal di ñaan ñu delluwaat ci dal bi def. Waaw, dañoo gàntal. Voilà. Bisimilah sëñ bi.
Ni ko waxee rek, li nga xam ne mooy suñu taxawaay fii daal. Suñu bëgg bi daal. Muy addi ji ak liggéey bi ci jublu ci kanam, muy ndogu yi.
Moom li ñoo ko siyaaree waa daayira bi. Xam naa nag fare yi daa xaw a bari, waaye loolu ñoo ko siyaaree. Waaye sëñ bi loolu li mu doon tënkaat mooy li ñu wax rek, li ñu doon wax sànq rek la tënkaat. Ndigal yi daal la wax ne jamono bu ne mi ngi taxaw moom, ndax université ba fii ne mi ngi taxaw, addiya ji mi ngi taxaw. Bu demee bay cate it ndogu yi ñëw. Ba tax na daal mooy li ma waxoon ci biir wax ji rek, loolu la sëñ bi di waxaat nii. Ba tax na daal ni ñu ko waxee daal ñu gën cee góorgóorlu rek, loolu moo ci am solo. Baat bi xam naa daa xaw a bañ. Waaw, waaye loolu la sëñ bi doon waxaat léegi. Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ñu tàll kon sëñ bi ñaan. Amin. Amin. Amin.
Jigéen ñi ak góor ñi ñëpp sant naa la Yàlla.
Amin, amin, amin.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.